برأني باغ من الأمراض وكب من أنكر باهترادي. لو ذكوري على آياتي عبدا خديما فاس بالعيات. أذكر شكر الذين شربوا من أجلي وللجنان خلبوا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax te may ko ak wér, ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko Serigne Touba lépp Yàlla na sottee fi loxoom, bam naal yeneen naal te ñu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax, ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko maamam jooju ci toolub Serigne Touba Cheikhul Khadim bi lépp Yàlla na sottee fi loxoom. Di ziar bu baax mboolem taalibe yëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba jotaay bi liñ ciy topp Yàlla na ci daje ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne jotaayu murit saa bu samedi jotee ci waxtu wi ngeen ànd ak seen télévision Lamp Fall nu koy amal fii, te saa su ne itam sunu pas-pas ak sunu yéene mooy niñ ko waxee saa su ne, muy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñu ciy waxtaane Serigne Touba ay mayam ak i sañ-sañam ak i jagleem. Jotaay yi passé ñu ngi sant bu baax mbokki taalibe yi nga xam ni bàyyi nañ seen yitte yëpp teew fi, muy borom xam-xam yi di public bi ñëpp rek. Te saa su ne itam suñ leen woowee ñu jàppandil ñu wax dëgg ñëw gi itam, te xam nañ ne Ndakaaru dafa xat, waaye lépp rek ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey nag ñu dellusiwaat ci jotaay bi, dalal ci ay suñuy kilifa yoo xam ne ku leen gis xam ne ñoom borom yi xam-xam lañ, waaye lépp rek ñuy waxtaane sang bu tedd ba di Serigne Touba suñu yaakaar. Waaye tamit ñu bokk ci kuréel gi ñuy tuddee waxtaane ku tedd ki Cheikhul Khadim, te mu nekk ci groupe WhatsApp bi. Xam ngeen ne muy ay kuréel yu am solo yoo xam ni saa su ne dañuy gën a soññi taalibe yi, waaye di gën a soññ itam mboolem ñëpp rek ngir gën a ñu am gën a am pas-pas ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di ci jaajëfal baax a baax Serigne Mor Soran Kennal mi nga xam ne moom moo ñu moo jàppandil, moo ñu jàppale ci invitation yi tey ñu am ko ngir rek fas yéene waxtaane ak Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye waxtaane itam tey xidma. Xam naa ci la ñuy dugg sax ngir wax lan mooy liggéeyal Serigne Touba ak lan mooy njëriñal liggéeyal Serigne Touba ak nan la Serigne Touba daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dalal nag Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Tahir moom Serigne Fallou, moom mi ngi ni toog nekk ci sama wetu càmmoñ. Waaye tamit Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Rafaël moom Serigne Fallou, moom itam woy juróom bu baax wa di borom xam-xam boo xam ñëpp ràññee nañ ko, di ñaan suñu borom yàggal ko bu baax, muy soññeekat bu am solo ci yoon wi. Waaye tamit dalal Serigne Abdou Lahad Bousso, moom itamit nekk féete sama wetu ndeyjoor. Ñu fas yéene waxtaane tey xidma. Xam naa dañuy dalal rek Sëñ Fallou moom Sëñ Tahir, bu ko defee mu nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak noonu. Ñu dalal sunu gan yi, Sëñ Fallou moom Sëñ Rafaël ak Sëñ Abdou Lahad Bousso, ñu door a tàmbali jotaay bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi Cheikhul Khadim yi ñuy seetaan, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaara leen, di sant Yàlla bu baax ci janoo gi ñu janoo ak yéen ak seq gi ñu seq ak yéen waxtaan wi. Di ñaanal sunu mbokkum jullit mu fi bàyyi ko, di Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, ñaan Yàlla dolli ko njéggal. Di ndokkeel jullit ñi bu baax a baax it ci ñaari xew-xew yi, muy atum jullit yi teru ak màggalu Cheikh Abdul Xaadir gi ñu dëdmal. Di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem. Kon buñ nuyoo ba noppi fas yéene ñëw ci waxtaan incha allah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Fallou, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak ñoom.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci télévision bu Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen baalu xaq. Di jaar rek fi Cheikh Mouhamadul Fadel jaar léegi, mooy ndokkeel mboolem jullit yi ci at mi nga xam ne moom la ñu dugg. Di ñaan sunu boroom Li ñu defoon ci at yi ñu weesu ci lu baax mu fulal ñu ko, li ci di tarxiis itam mu jéggal ñu ko te wutalal ñu ko ay baax baax. Di ko ñaan itam mu teg ñu ci aw yoonam ci at mu bees mi ñuy dugg ba dara rek du nekk luñ ci rëccu. Di jàll sunu mbokku jullit yi nga xam ne dañoo ñàkk sunu kilifa wala kilifa gu mag ci réew mi di Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, ñu ngi koy ñaanal sunu borom jéggal ak yërmande. Di itam ndokkeel murid yépp ci waajtaay yi ñu nekk di waajal xew-xew bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Xaadimu Rasul. Di ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram te yàggal fi mbooleem njaboot gi. Di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar bi nga xam ne mooy fi wutu Serigne Touba ci wàll yépp, Yàlla yàggal ko fi, dëgëral ko mboole ak mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gi. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tubarkalla, jërëjëf Mbacke ci nuyoo bu sell boobu. Sëñ Abdou Lahad, nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ñu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina astafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa najjina min charri hadha al aami wa charri ma fihi wa barik aami. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci télévision bu Lamp Fall TV, di télévision boo xam ne luy tasaare yoonu murid la, rawatina njàngalem Cheikhul Khadim. Di ndokkeel jullit yëpp nag ci weeru tedd wi ñuy dugg, muy weeru tamxarit, ci at mu bees mi di 1439. Di ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu Cheikh Sidi Muxtaar, xalif général des Mourides, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem seexi Serigne Touba yëpp. Di jaale mboolem waa réew mi, mboolem waa l'islam bépp ci ki ñu ñàkk démb, muy Cheikh Abdoul Aziz. Nekkoon nit ku baax koo xam ne ku daan liggéeyal islam la. Di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer. Di ñaanal tamit mboolem rakkam yi, yan bi woyof ci ñoom bu baax a baax. Di am mbégte bu baax di teew fii ngir waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy amal tey ak sama mbokk yu baax yi, ñu war koo seq incha allah. Jërëjëf.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf nuyoo bu am solo boobu. Niñ ko waxee léegi rek, loolu lañ waroon a jiital suñuy kàddu sax, wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci kilifa gu tedd gu màgg googu nga xam ne moo fi bàyyi ko démb, muy sëñ Abdou Aziz Sy, di woon ku baax ku jaxasoo woon ak mboolem jullit ñëpp, rawatina itam mboolem tamit murid yi, ndax xam ngeen ne chaque jour boo xoolee ci site internet yi gis jotaay yi nga xam ne def na ko ak ku tedd ki Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, waaye def ko ak mboolem njabootuk Serigne bi yëpp tam, te noonu la ko doon dundalee ci mboolem ëttu kër diine yëpp. Di ñaan rek suñ borom teeru ko te teral ko ci barke kilifaam yu baax yi nga xam ni ñoo ko jiitu, waaye di ñaan itam ki nga xam ni tey moo fi nekk, nekkal fi mboolem tariixa bi itam, suñ borom yàggal ko fi bu baax te wéral ko, comme ni nga ko waxee saa su ne itam. Di wax ne itam démb xam ngeen ne Lamp Fall taxaw na taxawaay bu am solo fii ci bërëb bi ngir at mu bees mi nga xam ni ci lañ dugg, muy 1439, te itam mboolem groupe Lamp Fall ñëpp teew fi tamit ànd ak Serigne Aline Thioune ci di màggal bis boobu noonu. Démb ndax naa ba waxtu wi wala lu ko gën a sori ñu ngi fii ci buntu Lamp Fall di def ay jàngum xasida, waaye waxtaane ku tedd ki Cheikhul Khadim. Di ci jaajëfal bu baax a baax Serigne Aline Thioune moom itam ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni da ko ciy def at mu jot tamit fii, waaye tamit di ñaan ci barke Serigne Touba ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp luñ ci ñaan rek sun borom defal ñu ko. Waaye tamit ni ko kilifa gu baax gi waxee léegi rek, lépp loo xam ne suñuy rëcc-rëcc la ci at mi weesu, suñu borom jéggal nu ko, te bii ñu dugg sama borom rafetal lépp ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di sant bu baax comme ni ñu koy waxee saa su ne itam ci mboolem kilifa yi nga xam ne dañuy topp fii ba Touba ci seen jotaayu murit, waaye fu ne nag ci àddina bi itam ba ci Europe ak Amérique fépp rek, wax dëgg ñuy jàkkaarloog seen télévision Lamp Fall. Xam ngeen ne États-Unis ñu ngi koy am en direct saa su ne itam ak mboolem Canada ak li ko wër yëpp ngir safoos guñ safoo Lamp Fall. Sëñ bi, xam naa dañuy daal di tàbbi ci waxtaan wi. Xam naa comme sëñ Mor Soran moom mi ngi fi, bu ñu demee ba ci kanam tuuti du ñàkk moom dana tàbbi. Sëriñ Cheikh Ndiaye xasida yi itam moom mi ngi fi, doomi Baye Aliou Ndiaye xasida, Baye Aliou Ndiaye Maam Diarra, bokkoon ci jàngkat yu mag yi. Xam naa moom du ñàkk ca kanam tuuti incha allah danañu barkeelul rek ci xasida yi ku tedd ki Cheikhul Khadim. Waaye sëñ Fallou, Dañoo wax Sëñ Tuubaa ak liggéey, maanaam xidma. Waaye bala ñuy dugg ci nag di ko tas, da nga ñuy wax yow lan mooy xidma.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bu ma nuyuwaatee ñi ma àndal ñëw fi, muy sëñ Abdou Lahad mi jiite kuréel bi yëpp ak ñi ma àndal ñëpp, moo ko tuddee mu doy. Di rafetlu jotaay bi ni muy doxe. Buñ nee jotaayu murit moom, xëy na tur wi rëy na. Jotaayu murit moom murite rek la war a def.
Murite la war a def.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Jotaayu murit nag waxtaane fa xidma moom lu ko gën a yàlla amut. Ndax Sëñ Tuubaa moom lim def lépp ci àdduna xidma la koy tudde moom. Kon buñ nee jotaayu murit rek xidma lañ fa war a waxtaane. Mbaa boog dara gënu ko faa yàlla. Bu ma nee lim def ci àdduna yëpp day tax ma mën a duggaale nag ci lan mooy xidma. Du ma dugg ci wuute yi am ci film bi di ko li ñuy wax université wala académique. Waaye damay ñëw rek ci ni ko sëriñ bi jëmmale. Ndax am na ñuy wax ne xidma moom mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. Jaamu yàlla goo xam da nga koy def jaamu yàlla yi di ko jariñoo. Waaye ca dëgg-dëgg daal xidma moom mooy bépp jëf joo xam ne nit da koy def di ko jaamoo yàlla. Moo xam jaamu yàlla yi ñoo ciy jariñu wala yow dong yaa ciy jariñu. Waaye ba nga koy def séentuwoo ci fayuk tey te yàlla rek tax nga koy def, loolu xidma lay tudd. Loolu nag li tax ma ne damay dugg directement ci ni ko sëñ bi jëmmale, dafa am ay déclaration yu am solo yoo xam ne sëriñ bi bi mu koy def ci xidma la ko jaar. Lu mel ne ku ne xam na ne bokkoon na ci sunnas ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ masaan di toog ab diir dañu ubbi dëkk. Ubbi dëkk mooy li ñuy wax xaswa, mooy dem xeex ak ay yéefar, nangu dëkk ba, dugal leen ci lislaam. Loolu sunna la woon, at mu jot dañ ko war a def donte benn yoon. Sëriñ bi nag ngir génn ci loolu moom day wax ne li ko yàlla tànnal bokkut ak loolu. Li ko yàlla tànnal daal mooy xasoo bi yonent bi defoon ak saxaaba yi ca Badar. Moom dañuy demaaleel géew, ñun doy nañu. Ñun daal liñ fiy nekkee mooy xidma, xidma bu ñu nangu ak dundin wu neex.
Ndeysaan, loolu moo ko remplacé.
Waaw, moom la ko remplacé. Kon moom mooy déclaration bi mu defal boppam. Bihi xaninaa lil jinaan an xaswatin wa an hawaan. Waaye bihi lanaa taaba zaman. Mooy dund gu murite rek. Maa xabulil xidami ak xidma buñ nangu.
Ndeysaan.
Kon déclaré na ñaari yi laa fi nekk ci kaw suuf. Xam naa sax xëy na loo tax murid yu bare bari seenug dund muy xaw a murite tuuti, xaw a neex daal.
Waaw.
Sëñ bee ko déclaré noonu. Waaye bi mu ko déclaré ba noppi, daf koo jëmmal ci waxaat ne li may def di ko jaamoo yàlla mooy li may liggéeyal yonent bi.
Ci.
Wallahu rabbal alamina inshaahu bi xidmatil haadil amini abuduhu. Ci liggéeyal yonent bi laay jaamoo yàlla.
Ndeysaan.
Loolu nag dana yomb ba dégg ci ku xam dara tuuti. Damay dégg fan yi bu ku mel ne Sëñ Muntaxa bu waxee ne ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla.
Waaw.
Jaamu yàlla liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Ku xamutoon li Sëñ Tuubaa wax mën naa yéeme ci yow.
Mën naa yéeme ci yow.
Waaye loolu waxi tasawuf dëgg la. Mooy Sëñ Tuubaa ne xidma lay jaamoo yàlla, muy liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lim def lépp nag, kon ginnaaw nee na moom lay jaamoo yàlla, kon lim def lépp xidma la. Te dañuy bàyyi xel ne it yàlla li tax mu bind jaam ñi ak li tax mu wàcc leen ci kaw suuf fi mu ne du benn. Yàlla li tax mu bind ñu weesuwul ñu jaamu ko. Li tax mu wàcce ñu ci kaw suuf nag mooy ngir ñu développer adduna bi. Développer adduna nag liggéey lañ ko mën a def.
Liggéey lañ ko mën a def.
Mooy ñaari aay yooyu yàlla wax ci alquran, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mooy bu njëkk bi. Waaye bi ci des, huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Loolu lañ wuteeg ñeneen ñi. Mooy mën nañoo développer adduna bi ci liggéey. Loolu nag li tax Sëñ Tuubaa mënu ko woon a ñàkk indi. Maanaam ëpp Sëñ Tuubaa sax ëppante naa li tax mënutoon a ñàkk. Waaye waxin wi moom mënuñu, sunum xel mënta dab la neen.
Déggin la laaj rek.
Li tax sëñ bi ci yeesalam mënutoon a ñàkk indi loolu ci jàngat bu ndaw, mooy ay jamono ci ginnaaw waa tasawuf ni ñu daan dundee. Da ngay gis koo xam ne day beru cib àll, di fa nekkal boroomam, mën na faa toog sax 60 at door a àgg ca yàlla.
Jamono ji muy wut Yàlla nag, li muy def xalwa lañ koy tuddee. Mooy xalwa mooy da ngay wéet, doo jaxasoo kenn, doo def dara. Yow daal mën nga am sas tokkoor, mooy toolu kër boo xam ne mën nga doonte ñam mi akus heure nga fay bay, di ko jëfandikoo ba doo soxlaa dem fenn, nekk ci kurus gi ak der bi ba am ngërëmal Yàlla. Booba yow daanaka développé lu bari. Sëriñ bi nag ci biyeesalam day xamal nit ñi ne nit mën naa dund tasawuf, am ngërëmal Yàlla te du tax mu bañ a liggéey. Am na ci xasida yi fu muy wax ne tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bilaa xalwatin. Bilaa xalwa, xalwa googu mooy wéet gi waa tasawuf daan dem di ko wéete Yàlla. Maa ngi déglu keroog Cheikh Mamadou Fadal bi muy leeral ci lu mel noonu ci benn son, muy wax ne jaamu Yàlla moom terewut kenn liggéey.
Terewut kenn liggéey.
Ndax ni ko Yàlla sàkke juróom rek la. Ba ca njëkk mooy da nga koy wax, da nga koy yéene wax ko ñu dégg. Bu loolu jàllee nag da ngay tàmbali di ko jëf. Jëf yi nag ñeent ci ñeent rek la tënku. Te ñeent yooyu yëpp benn bu ci teye liggéey nit amut. Ba ca njëkk mooy julli. Julli diggante suba ba tisbaar, lu waaye bëgg a liggéey liggéey ba poos jot xañ na fi. Diggante tisbaar ba tàkkusaan noonu muy julli jàll. Ba ca des mooy woor, wenn weer lay doon ci at mi yëpp. Kon teewul kenn liggéey. Sàkk asaka moom at ba at nga koy def, teewulaa liggéey. Aj Màkka benn yoon ci sa dund boo ko mënee. Kon amul genn jaamu Yàlla guy tee nit mën a liggéey ba def sa fi Kon loolu mooy xidma, jaamu Yàlla gi nit di def, li nit di def di ko jaamu Yàlla te séentuwu ci pay, te Yàlla kese tax mu di ko def.
liggéey.
Loolu bu koy jariñoo, bu ko ñeneen ñi jariñoo, lépp xidma lay tudd ci sëriñ bi.
Waaw. Tubarkalla, jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Mor, daa mel ne sëñ Fallou day mel na ni ubbi na jotaay bi de. Xam naa du ñàkk ci kanam tuuti incha Allah dinañ ñëw ci public bi, waaye dañuy daal di jàll ci Sëriñ Fallou Mbacké moom Sëriñ Rafaïl. Moom xam daf ñuy leeral rek ci nan la Sëriñ Touba doon liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat tey jégalu bu baax ci kàddu yi. Xam naa nag ni nga ko waxee, laaj bi xaw naa diis, xaw naa yaatu, ba tax kon day laaj xam-xam bu yaatu tamit. Te Yàlla dénkaguñu xam-xam bu ñu toll. Moo tax ñu ngi dogal ngant ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñëpp, ci njuumte yi ñu ci nar def ñu jéggal ñu ko te gàggante ñu gaaw. Sëriñ bi naka la doon liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Da nga koy tàmbalee rek ci nit ki dafa am ñaar yuy dajee ci nit ngir mu mën a liggéey. Bu njëkk bi mooy day bëgg liggéey bi. Bi ci topp mooy day man liggéey bi. Wala ñetteel bi sax mooy fekk moom loolu la war a liggéey. Bëgg liggéey bi mi ngi tàmbalee ci nga bëgg borom liggéey bi. Liggéey bi nag bokkut ak liggéey boo xam ne, comme ni ko Cheikh Fallou waxee, du def ci wut pay. Kon li ñuy tuddee volontaire mën na ci am. Te volontaire mi ngi tàmbalee ci nga bëgg li ngay def. Kon sëñ bi naka la tàmbalee liggéey yonent bi? Mi ngi tàmbalee ci teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ko suñu borom teg, mu gënal ko lépp. Teg googu ak fonk googu ak bëgg googu, sopp googu moo tax su koy liggéeyal da koy jox li tubaab di wooye motivation, ndax bëgg-bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bu ñu ci lu waaye gàtt-gàtt xam-xam wala lu waaye yëradi yëradi ay mbindum sëñ bi, di nga ko gis ay yoon yoon. Dama ci jukki benn rek nga xam ne moo daanaka mooy tëj wax ji. Mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Loolu moom moo tëj xeetu bëgg yëpp. Bëgg-bëgg yi mu waroon a am yëpp, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko dinti, da koo far. Kon day foofu lay tàmbalee. Mooy liggéey boo xam ne duñ séentoo ca pay, comme ni ko Sëñ Fall waxee. Day tàmbalee ci nga bëgg ki ngay liggéeyal. Bi ci topp mooy nga bëgg liggéey bi. Ndax ab fii ñu nekk ci télévision bi, caméraman bi di caméra, su bëggee caméra du dem ca fa ñuy tabaxee wala fa ñuy peinturer wala fa ñuy dawalee oto, waaye day dem ci télévision.
Faaw Ci caméra bi rek.
Ok, kon kenn ku nekk fa ngay la ngay liggéey, da ngaa war dem fañ koy liggéeyee. Ko moo tax nag ki ngay liggéeyal kon da ngeen di bokk loo leen di liggéey. Kon lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan liggéey? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la, nabiyun mursalun, mooy koo xam ne Yàlla da ko yónni, jox ko ndigalul woote. Woote bi génnul as-siraat al mustaqim wala siraatul mustaqim, te mooy lépp lu nit ñi nekkoon ci lu baaxut ñu jóge ci te dem ci lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gi mu gàtt mu gudd loolu dong la woon, fexe ba nit ñi tegu ci yoon. Kon sëñ bi foofu la tàmbalee liggéeyal yonent bi sallam, fexe ba nit ñi tegu ci yoon. Fexe ba nit ñi tegu ci yoon nag moom mooy daa tegu ci yoon ba noppi. Tegu ci yoon bu dee ci looy def ci jaamu Yàlla da nga koy teg ci alquran wala sunna. Sëñ bi foofu la nekkoon. Léegi nag naka la ko doon liggéeyalee, dafa ni ma ko waxee léegi yaatu na yaatuwaay boo xam ne sëñ bi ci boppam boo dee xool mbindam yi am na fu mu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo gën a yey ci man ma koy liggéeyal ci ay way wala ci ay wesar. Kon dafa tàmbale ci tagg ko. Li ma wax nii mi ngi nekk ci fu xasida gu ñuy wax futuxul mukarram, axaqu jumlatil wara bi xidmati bi nazmi wan nasri rasulu rahmati. Mooy kon yonent bi mbindeef yëpp ki ci gën a yayoo sama liggéeyal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbind wala ci way. Mbind nag bu dee mbindum sëñ bi daal làmboo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tasaare njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ci loolu la ko doon liggéeyalee. Ci tënk, su fekkee danañ ko gën a mën a yaatal ci biir waxtaan wi, danañ ci dikk. Waaye daal liñ koy tàmbalee mooy sëñ bi da daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li yonent bi bëgg, te mooy fexe saa su nekk nit ñi di tegu ci yoon, tàmbalee ko ci boppam moom tegu ci yoon ba fii kenn mënta taxaw wax ci jàdd jàdd bu mu jàdd ngir, waaye tegu lépp mi ngi ko teg ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon foofu mooy fi muy wax hawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami di rushdin hada kulla murshadi, ci xasidak yawma mawlidihi hada mooy yasurru rasulullahi xatti bi mawlidi. Kon foofu la ñuy tàmbalee. Sëñ Tuubaa daal bi ngi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li yonent bi bëgg, te mooy tasaare yonent bi, njàngaleem yonent bi, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak fexe ba ku bëgg a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu defal la ay wayin yoo xam ne jullit gi dana neex te itam dina gaaw.
Waaw, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Fallou, am na solo lool, macha Allah. Dikk nga lu leer ci loo xam ne sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Tahir sax wax na ko, mooy sëñ Tuubaa lépp lu mu doon def da ko doon def te Yàlla rek tax. Loolu da ci daan soññee saa su ne itam, ndax maa ngi fàttaliku bis sëñ Thierno Diouf Lambaye ci mag ñi la daana jàngal ku tedd ki Cheikhul Khadim, moom lu bari jànkatu xasida la woon ca jamono yu yàgg ya, waaye sëñ Aliou Diouf Lambaye ci mag ña ñu mooy waajuram. Nee na ma am na waxtu woo xam ne ni si guddi may indi àddiyee ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, mais booba tuur tànk laa nag, waaye bi ma ñëwee dama ko jox bëkk néeg bi rek pour mu jot di ko sëriñ bi. Nee na waaye diggante bi mu dem dikk nag moo may nettali de, nee na mel ne dafa yàgg, dafa gaaw ci man daal, ma defee ne sëñ waru cee mën a jot. Nee ma daal di koy artu na ko su sama àddiyee ji bu sëñ bi jotut danañ ci jàppante, waaye nee na ci làmmiñu sëñ bi laa dégg mu ne ma tuug, xanaa bi nga ko def Yàlla taxut. Nee na loolu kàddu sëñ bi sama nopp, xanaa bi nga koy def Yàlla taxut. Nee keroog jooy laa ca teg, moom moo ma ko wax. Nee na damaa jooy, nee na boobu buntu bu ma wéeru ci njariñ sëñ bi ci la war a génn, mi ngi puus buntu bi, waaye kàddu gi ma wax ak ni mu diisa ci man, nee na ndekete ni muy puus buntu yëpp pour génn, man yëguma ne man maa wéeru ci buntu bi. Waaye nee na keroog samay rongañ yooyu sëñ bi moo ma ko faral, ndax moo jël loxoom teg ci sama bopp, moom moo daal di noppi, moom moo ma ko wax waxtu wii. Fekk ma nuyu ko, mu ne ma néegi ni si doom laa nuyu sëñ Tuubaa ci njariñ, ñuy waxtaan nag mu àgg ma ca loola. Kon loolu day wone ne sëñ Tuubaa dafa soññee, yàgg a soññee, surtout ci mag ñi ko toppoon ak ñim daan toogal chaque jour di leen digal mooy lu waay di def na koy def te Yàlla tax. Waaye xam naa dañu bala ñuy dellusiwaat, ndax dama bëgg sax ñu dem ci public bi. Soo ko defee sëñ Mor moom dama bëggoon sax ba ñuy ubbi mu bëggoon jotaay bi, ndax moom am na noonu bu ko fenxee matt mi rek, su ko defee xam naa taal bi dana daal di kii, dana xemmi sëñ Abdou Lahad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyuwaat suñ ñaari mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaar, muy ñaari Cheikh Mamadou Fadil yi. Li ñu wax ci xidma am na solo lool. Xanaa di ci yokk rek mooy comme ni nga ko Daal di waxe sànq rek, xidma bu dee ci olof xëy na baat bi liggéey rek lañ koy wax. Liggéey nag xëy na ñaar lay doon, muy boo xam ne day am ak fay ak boo xam ne da nga koy def te Yàlla tax. Bu dee bu njëkk bi arab al amal la koy wax, moom mooy le travail, comme li tubaab naan seul le travail paye, nga xam ne liggéey mooy tax a jariñu wala boog ñàkk jariñu, donte bokkuñu fuñ jëm. Waaye bu dee ci alxidma nag mooy être au service des autres. Être au service des autres mooy da ngay def dara te Yàlla tax. Loolu nag buñ koy joxe exemple rek mën naa ne mooy li Baay Faal yi def. Ñun Baay Faal yi liggéey te Yàlla rek tax. Kon loolu rek laa ci doon yokku pour mu gën a leer. Bu dee xëy na dañu war a liggéey njariñ yi nga xam ne moom liggéeyal Serigne Touba am. Xam naa Serigne Fallou mos naa wax ne liggéey boo gis de perte mën na caa am, waaye liggéeyal Serigne Touba moom amut ak perte. Loolu rek daanaka tënk na waxtaan wi. Te jëmmi liggéeyal Serigne Touba njariñ lim am, dañuy dellu rek ci xadis bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne am na ñaari xadis yoo xam ne day confirmer ne liggéey dafa am wàccuwaay bu mag ci lislaam. D'abord moo tax ba sëñ bi bi mu ñëwee fekk ñu baree baree bari am fu ñuy jaar ngir liggéeyal, ngir defal dara yonente bi. Waaye am na bunt boo xam ne bu mat a bàyyi xel la te dañ koo bàyyi woon, muy alxidma, muy liggéeyal ko te Yàlla tax. Xëy na Sëñ Fallu dana ñëw ci naka la ko daan liggéeyal. Loolu tax na ba lim ko may bari lool ba mu tudd tur wi di Xaadimu Rasul, nga xam ne bokk na ci rek ndam li nga xam ne moom am na ko, muy lim liggéeyal yonente bi. Fu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam danañ koy tudd dëppale ko ak tur wi. Te yonente bi lim am mooy ku tudd Yàlla dëppale ko ak turam, laa ilaha illallah muhammadur Rasulullah, waaye xaadimul rasul, nga xam ne ñetti tur yooyu kon daanaka benn lay doon. Te liggéeyal sëriñ, liggéey gi sëriñ bi doon liggéeyal yonente bi moo ko may. Moo tax boo demee ca wakaane mi ngi naan xidmatu xayril alamina ahmada alayhi taslima kariman xumida faraatil xayba wa nafsi tayyabat wa bi makaarihi li xayri zahabat. Nga xam ne daanaka liggéey bi daal moom moo ko defal lépp lu mu doon. Waaye yonent bi daa wax ne xayru naasi anfa'uhum linnaasi, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo ëpp njariñ ci nit ñi. Am beneen xadis bu mu wax ne xayru naasi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo leen di liggéeyal. Léegi ginnaaw ki gën ci nit ñi mooy kiy liggéeyal nit ñi, léegi nag ki nga xam ne moo gënal ki gën ci nit ñi muy Serigne Touba, ku koy liggéeyal moom it sag payor kenn mënu koo xam. Ginnaaw ku liggéeyal nit rek yaay gën ci nit ñi, ku liggéeyal ki nga xam ne moo gënal ki gën ci nit ñi nag, loolu dèjà day wane ne rek njariñul liggéeyal Serigne Touba mu am na. Xëy na danañ ci ñëw lu baree baree bare, waaye njariñul liggéey ba tey tax na sëñ bi daana ci insister bu baax. Am na fu muy ñaanee ci Matlabu Chifa yi naan wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma, Yàlla nag ñu xiir yow suñu borom ñuy liggéeyal jullit yi. Donc kon moom kon dèjà comme doon na ko ñaan, kon ñun ñii ay murit ak ku dul ab murit sax liggéeyal Serigne Touba moom day nekk warteef ci yow. Te it boo demee ci Nahju Xadaayil Xaaj am na yu bari yu mu koy wax, ab sëriñ boroom xam-xam sax dañ ko war a liggéeyal. Wasur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla ayn. Ngeen siyaare boroom xam-xam yi ak ñu baax yi te di leen liggéeyal fu ñu toll lillaahi ngir Yàlla. Kon xidma googu moom gën na koo leeral, waxdimhumu lillahi, kon waxut ngir ak pay wala dara. Kon loolu it day wane ne moom moo ñu ci soññ, ñàkk koo liggéeyal daa wërta mën a nekk, wërta mën a nekk. Am na fu mu naan tamit wixaayata tawxiiri waqir cheikhaka waj'alhu sayyidan lahu hab xayraka waqdil xawaaija lahu maa hista bil basli wal xidmati mastatata. Ab sëriñ dañ ko war di liggéeyal, def ko ab sang, fonk ko, waaye di ko fajal ay aajoom loo man ci naka al xidma wal basl mastatata, nga di ko liggéeyal wala nga di ko jox addiya loo man. Dem na ba tënkale xidma sax naan ak texe ñeel na murit bi nga xam ne jaam bi nga xam ne daa nam ma dem ci Yàlla te namul lu dul Yàlla dëggal, moo xam ci xidma la wala ci bëgg la gi Sëñ Muhammadul Faadil doon wax, wala ci joxe hadiya. Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Loolu li ma ci jublu rek mooy sëñ bi ci jëmmam moo digal ku dit yonente bi, moo digal ku dib juddit muy liggéeyal ay nit, digal ku di wax ne jullit bi gën mooy kiy liggéeyal nit ñi. Kon loolu day wane ne meññitum liggéey ci jëmmam daa am solo lool, rawatina nag njariñul liggéeyal ki nga xam ne moom moo gënal ki gën ñi nit ñi, ndax moo ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taamul boppam. Kon loolu laa doon laytaayale mbir mi par rapport ak li fi sama ñaari mbokk yu baax yi wax. Bu dee nag njariñul liggéeyal Serigne Touba bu ñu ko bëggee xam yaatu na lool, Waaye mën naa ne de am na ñett yoo xam ne man leer na ma ne da ci am, muy payuk aajo àdduna ak alaaxira. Te loolu waxuma la jullit, waaye nit ku mën di doon ci àdduna, ñaar yi dong lay wër, muy àddunaam neex, bu dee jullit la, alaaxiraam neex. Te ñaar yooyu yëpp daje na ci liggéeyal sëriñ bi, ndax moo ko waxal boppam: waqdi xawaaija lazina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Te sëriñ bi moom bu nee waqdi, Yàlla nga faj, ndax day fekk suñu borom def ko ba pare mu soog ko koo ñaan. Waxut benn aajo, waaye aajo yi mbooleem ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal. Kon loolu dafa leer nañ ne payuk aajo da ci yam àdduna ak alaaxira. Te xëy na bu ñu demee ci waxtaan wi danaa indi ay argument yoo xam ne yu leer la, yoo xam ne ñu ko daan liggéeyal moom seenuk aajo daa faju fii, te leer na ma ne faju na foofu, ndax am na ñu ko ci waxal boppam. Dolli fee dafa ñaan ne waqdi, mu dem ba ci yàgg mu leer ko muy pajuk aajo àdduna ak alaaxira, mu ne inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Inna la jëfandikoo ci arab, jàngkati arab dinañ ko xam, daf koo feddali muy force ñi nga yow Yàlla gaawal daa gaawal ñi nga xam ne dañuy sax ci di ma liggéeyal, lu mu leen defal ay kër yoo xam ne ma ngi ci digg àjjana. Te wax naa la ab jullit moom dara gënta kawe mu dem àjjana. Te waxut benn kër, ab diyaar la wax, ay këri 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 kër. Ñi nga xam ne dañuy sax ci liggéeyal sëriñ bi, ñooñu dañ koy am. Kon loolu it day wane Sax ci.
waaye sax ci.
Xëy na mbokk yi danañ leeral naka lañuy liggéeyee sëriñ bi incha allah.
Sax ci liggéeyal sëriñ bi.
Sax ci.
Waaw, moo xam ne bu tey du ne tey gis tey nga doon mur, bu subaa nga gis nga doon leneen. Yooyu day soppi jamono ji.
Waaw. Ba tey mu dem ba ci loolu tamit muy wane ne képp koo xam ne kon da nga koy liggéeyal force moom aajo àdduna ak àllaaxira moom maanaam dañ lay ñee. Mooy premier point bi. Danaa ci indi exemple xëy na bu ñu ko waxtu yu mayee. Beneen bi nga xam ne leer na ma ne koy liggéeyal Serigne Touba da nga koy am, muy ngërëmul Yàlla, ndax moo ko bindal boppam ci ñu bari ci mag ñi ñoo xam ne wax na leen Yàlla day na gërëm na leen ngërëm loo xam ne amut sikk sàkk. Loolu dinaa ci indi ay détails wala ay leeral. Te saxaaba yi nga xam ne ñoom la Yàlla waxoon ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ topp ko, nga xam ne am nañ wàccuwaay bu mag. Saa yu ñu leen tuddee radiyallahu anhu la ñuy wax, mooy Yàlla na ko Yàlla gërëm. Ñun fekke wuñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye buñ liggéeyalee Serigne Touba am ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla mooy pay gi nga xam ne moom la Yàlla fayoon saxaaba yi, wax ko ci Alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman xashiya rabba. Kon koo xam ne liggéeyal na Serigne Touba ngërëmul Yàlla danga ko am, te loolu mooy li nga xam ne moom la saxaaba yi am ci pay. Kon loolu beneen mbir la moom solo. Ñetteel bi nga xam ne tam bokk na ci meññitum liggéeyal Serigne Touba mooy da ngay raw say maas moom. Loolu moom par force doole mbaam la, ndax mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañoo ak moom wala ñu koy liggéeyal, foo leen gisee da nga leen naw, te duñ bokk koo xamante ni liggéeyalul Serigne Touba. Loolu dinaa ci indi exemple bu ko wax ci maye. Kon daal bari na, yaatu na loo xam ne xëy na du neex a jukki lépp, ndax day mel ne ak géej nga dem tànk goo sax ci tefes gi, ci meññit ak njariñ li nga xam ne liggéeyal ko ab jullit am na ko, ndax wax yonente bi la, waaye liggéeyal ko koo xam ne nag moo gënal ki gën ci jullit yi, kon meññitam dañ koy ful lu baree baree bari. Kon foofu laay taxaw la ci introduction boobu.
Sëñ Abdou Lahad, am na solo lool. Danañ dellusiwaat ci yow sax nga gën a yaatal ci njariñu liggéeyal Serigne Touba, ndax li ma wax léegi rek, sëñ Moussa Ka ñu ko doon nettali ci ay oya, maanaam dafa am lool da nga cay sax ci boobaa ci ngay daal di gis njariñ li. Te itam ku ne xam na ne mag ñi ci loolu lañ saxoon ne liggéeyal Sëñ Touba, ni nga ko waxee léegi. Am na ci mag ñoo xam ne ngërëm Sëñ Touba seereel na leen na am ngeen ngërëmal Yàlla. Loolu xam nañ ci ñu bëree bëree bëri. Am na ci ñooñ sax, am na ci kooku sax Sëñ Touba daf ko xam nga lu mu ko daan, maanaam daf ko mosoo ba mu ñëw, mu téye, mu jàpp ci boppam ne ko sa borom xamal na ma jullit dëgg la, jullit la moom, jullit lañ ko daan dàkkantale, sëñ Mor Ndiaye jullit. Waaw, boo demee mag ñi xam nañ ko, sëñ ca mag ña la, sëñ Mor Ndiaye jullit. Am na ci kooku sëñ Tuubaa nee na mbootu ëmbut lu ko gën. Waaw, Mor Ndiaye, Mor Awa Ndiaye mbëri la tudd. Waaw, kooku ci ndaw la woon sax. Waaw, mas na jiite sax, wax nañ ne mag ñi ca gànnaar bis julli, te loolu sëñ bee ko jox. Waaw, di moo ko may Mor Awa. Waaw, Mor Awa Ndiaye mbëri la dëkk moom, ca mag ña la moom itam. Kon mag ñi bëri na loo xam ne suñ borom sëñ Tuubaa defal na leen ko ci liggéey bi ñu ko doon liggéeyal, ñu am ngërëmal Yàlla. Bi ci des it mooy xam naa koo xam ne du jar may wax turam, Waaye borom boo ko tuddee ci kàng ci ponkal yi la, borom xam-xam bu mag la, sëñ bi sax da ko daan wax. Waaw, xam nga am nga ci ñoo xam ne xam nga sëñ bi la mbër du feeñ ci kanamam, dinañ dikkaat ci sëñ Fallou mu leeral ci wala sëñ Mor. Sëñ bi la mbër du feeñ ci kanamam, waaye nag gone topp ko woon nag. Waaw, xam nga gone topp ko woon. Ndax sëñ Mat Jaw Paxa bi ko sëñ Tuubaa ne ko firil ma in ramail man, daf ko ne mënuma koo firi. Sëñ bi ne ko dégg naa ne fóore nga. Xam nga lu mu ko ci tegal? Dëgg la de Mbàkke, waaye ba ma la gisee laa doonatul dara, ndax yooyu fóore àddina di fóore àllaaxira. Waaw, sëñ Mat Jaw Paxa laay wax, sëñ Jaw ma wax loolu, su may xalifaam. Kon mbër du feeñ ci kanamu sëriñ bi, waaye nag gone topp koon. Boo waxtaane mag ñi nag ci kanamu sëñ moom, ki xamul dara day defe ne mag ñi dañoo amutoon cër wala dara, fekk na sëñ Tuubaa la mbër du feeñ ci kanamam. Waaw, loolu la. Kon moo tax te xoolal nag fi ñu mujjee ñoom ñëpp ak li ñuy xam lépp ak li ne fi ñoom, fi ñu mujjee mooy làqarti seen kaala, takk seen ndigg di ñaqal sëriñ bi, te lépp daje woon na fi ñoom nag. Wax dëgg buñ gisuloon sëñ Tuubaa nag, sëñ Mor, mag ñi àttan leen yombul nag. Waaw, waaye dañoo mujje nag fàtte lañ xamoon lépp di liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon mel na ne sëñ Tuubaa liggéeyal ko day tax a jariñu bu baax a baax a baax. Tey gis naa, xam naa koo xam ne doomam moo nee naa la ci kilifa yi la, waaye doomam moo romb Cheikh Ibra. Maam Cheikh woo ko mu ñëw. Cheikh Ibra sax yoroon na doomam bu jigéen ki may wax nii, doom bu góor moo romb maam Cheikh. Cheikh Ibra woo ko, xool ko ne ko ah doom, kuy sa baay? Mu ne ko diw, xam naa tur wa nag, lu jar ma koy wax. Mu ne ko ah kon de xanaa yéen jàng ngeen. Mu ne ko ah waaw Fall, ñun de wax dëgg borom mi xam-xam lañ. Mu ne ko ah doom, dëgg la de, jàng de baax na lool. Doom day leen jàng, ndax kuy jàng loo gis xam ko. Waaye nag doom, liggéey leen sëñ Bamba. Cheikh Ibra ne ku ko liggéey loo bëgg am ko. Kon waaw loolu te koo xam naa ku siiw sax moo waxee tur xam naa du ñàkk ñi may teewlu sax te xam histoire bi dañ xam ki mu doon, waaye doom jeeg la ko Cheikh Ibra waxoon. Kon liggéey dafa am solo lool. Xam naa bala ñuy dellusiwaat ci jotaay bi, dañuy dikk ci sëñ Kennal. Waaw, sëñ Kennal nag bëggoon naa mu wax ma turu Kennal luy sabab si, ndax koroog bëggoon naa ko koo laaj ci jotaay bi, waaye daa mel ne bëggoon naa ko koo laaj ci jotaay bi, waaye daa mel ne jotuma ko jot a yaatu daal. Waaye Kennal moom daa kéemaan la. Su ko defee sëñ Kennal moom wax ni mu dégloo sëñ Fallou mu sëñ Tahir ak sëñ Fallou mu sëñ Mouhamadou Rafael ak sëñ Abdou Lahad, ñàkkul njàngat moom ci mën a def laataa ñuy dëkk si sëñ Cheikh Ndiaye xasida moom Baye Aliou Ndiaye bokkoon ca mag ña.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yëpp te di leen ziare. Tey bég lool ci jataay bi. Nga xam ne ànd nañ kook yéen ci jotaayu murit di ci waxtaanee thème bu am solo boo xam ne ni thème bu ñu war a bari la. Di sant it ñi nga xam ne nii ñoom laa ko àndal, Sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Taahirum sëriñ Fallu, sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Rafa moom sëriñ Fallu, sëriñ Abdou Lahad Bousso. Waaye ak ñi nga xam ne it ay kilifa lañ tama toog ak ñoom fii ci public bi, ñu ñëw ngir jëmmal jotaay bi. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëriñ Xalil, sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Idaali, sëriñ Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Fallu Sohaybu. Naan rek ñaari mbokki taalibe di sëriñ Abdou Razaq ak sëriñ Imam Baye Fall ak ñin fi fekk. Noo ngi siyaare ñëpp tey bég bu baax a baax ci thème bi, noo ngi teewlu rek tey jariñu bu baax di dolliku. Mu mel ne nag li ñuy waxtaanee xidma day yokku yoonu murit, ndax day loo xam ne sëriñ bee ko indi. Ndax yoonu murit man nga ne boo ko doon wutal ay cëslaay, man nga ko indil ñetti cëslaay. Benn bi mooy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggin yun gërëm. La ma ca ñor nag mooy jëf ju baax. Jëf ju baax mën naa séddale ko ci ñett ci am murit. Benn bi mooy al ibada, mooy jaamu yàlla. Ba ca topp mooy al xidma, mooy liggéey. Ñetteel ba mooy fàggulu lew. Kon liggéey, bu ñu waxee jëf ju baax, nit ki li muy fàggul boppam di ko dunde, loolu ci jëf ju baax lay dugg, ndax farata la. Ci xidma bi muy def, moo xam ab sëriñam la koy defal, moo xam da koy defal mbooloo ngir jariñ leen, loolu it ci jëf ju baax ji lay dugg. Ak it jaamu yàlla gi nga xam ne mi ngi koy def tam war a jiitu lépp. Kon day mel ne mënul ñàkk ci am murit muy def li ñuy wax xidma, ndax mënees na koo génne ci biir ceslaay yi. Xidma nag ni muy demee ci ki koy def, day mel ne rek am réew, nit ki am carte d'identité ba noppi nga xam ne xam nañ ne bokk na ci réew mi, mu daal di takk ndigam nag ngir jariñ waa réew mi. Nga xam kooku moo xidma foofu la tàmbale. Kon murit bi bu ne aslamtu nafsi daal di jébbalu, Wareef la ci moom mu takk ndiggam nag ngir jariñ yoon wi, jariñ jullit ñi, jariñ jaam ñëpp. Sëriñ bu baax bi kat daa wax ne budul woon ak liggéeyal yonente bi ak jariñ nit ñi, intérêt yi nit ñi, intérêt yi jaam ñi, duma fanaan ci àddina genn guddi. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Te mbokk yu baax yi junj nañ ko fi léegi. Sëñ Fallu moom sëñ Rafa wax na ne sëriñ bi bi mu liggéeyal yonente bi bëgg gi daa jiitu, ndax li xobbi zaatihi la wax, dama koy liggéeyal ngir bëgg ko. Dellu na xilaami alayha daynu ixdaamu ni'mati wa ixdaamuhu anqa dalali wa wasmati. Nee na sama xalima daa amee borub liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg gi mu ko bëgg tax mu di ko liggéeyal, waaye it xool fa yonente bi newoon mu di ko fa liggéeyale. Kon nit ki buy liggéey day xool ka muy liggéeyal ca lam newoon mu liggéeyal ko ca loola. Yonente bi li ko indi woon lenn la, mooy teg nit ñi ci aw yoon, jottale leen message sunu borom bi nga xam ne moo nekk ci loxoom. Sëriñ bi it bi muy liggéeyal yonente bi, loolu daa bokk ci ay liggéeyam, mooy jottali message bi, te loolu ci xam-xam la ko jaare, ci bind la ko jaare, di jottali message bi ci fànn yu ne ak tasaare l'islam. Te loolu am na ci résultat yoo xam ne mësuñoo gis ko am résultat bu ni mel ci tajdiid gi Sëriñ Tuubaa doon def ci l'islam, ndax sàmm gi mu doon sàmm l'islam ci liggéeyal yonente bi la dugg. Te nee na sunu borom wax fas bi al islaam xifsan lam yakun xattu li xayri wal takun li bikun. Sunu borom maa ngi lay ñaan nga sàmmee ci man l'islam sàmmin woo xam ne mësee su koo gis ci kenn ku dul man. Sunu borom defal ko loolu nga xam ne ni mu sàmmee lislaam kenn mësu koo sàmmee noonu. Mu boole ci it yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko waxee lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul ghara wa inni ahmadu. Loolu it ci liggéey bi la bokk. Yemul ci yeesal ko waaye mu leeral ko, nadaafatuhu kulli min alaxwi tahar wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Loolu lépp rek day firndeel liggéey bi nga xam ne sëriñ bi doon na ko liggéeyal yonente bi ci tasaare lislaam, ci leeral sunna, ci yeesal sunna. Mu des beneen liggéey bi nga xam ne nag moom da koo séq ak moom, muy contrat. Di contrat boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la wax ne daa sàkku ci sunu borom mu liggéeyal ko. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Yonente bi daa sàkku ci sunu borom mu liggéeyal ko. Kon contrat la boo xam ne Serigne Touba def na ca lam diggee woon ba def ca lu kawe njort. Ndax daa wax ne yaa jaa'ilan xattiya fawqa sanni wa san xayri yaa asimal man ni. Sunu borom defal nga ma sama mbind mi, defal nga ma ci lu kawe sama njort. Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, kilifa gu baax, da doon wax ak man fan yee ci xaside yi, ne ma sëriñ bi lim wax ci xaside yi lim njort ko gën a kawe, te lim njortu li ama ko gën a kawe. Te la ma indilee bay boobu ne ma yaa jaa'ilan xattiya fawqa sanni wa sanni xayri yaa asimal man ni. Kon mbind moom nga xam ne ci la ko sëriñ bi doon liggéeyal, te yonent bi sàkk woon ko, ndax alal la si tolaba kawniyal xadim. Yonent bi mooy ki nga xam ne moo sàkku ci man moo doon xadimam. Xadim googu nag di tur wu ko neex moom sëriñ bi, bay wax ne sax ku ma jàppee kurul lul jaamu yàlla buy liggéeyal yonente bi dof nga. Wax na it ne man sannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daari qaraari wal muna wal minna. Ku ma njorte ku dul liggéeyal yonente bi, ku dul liggéeykatub yonente bi ak jaamu yàlla, na nga xam ne kat jaamu yàlla laa buy liggéeyal yonente bi te danaa ko liggéeyal ba sax ci àjjana. Dem na ba naan ko wajaal nii bi jaahi mimman yaxdimunahu fil jinaan. Sunu borom nag ma boole ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonente ci àjjana. Àjjana moom ab liggéey amu fa, ak noo sa fa des, ku fa xas dugg moom jaamu yàlla ak yëpp da nga koy fàtte, dootoo koo lijjanti. Waaye xeer ci yonente bi ak bëgg ko moo tax muy ñaan ba ak dem àjjana di ko fa liggéeyal. Ndax danaa ko liggéeyal ci àdduna, ne naa ko liggéeyal ci àlaxira, ne naa ko liggéeyal ci àjjana. Nga xam ne bàyyiwut fenn ci barab yooyu.
Ndeysaan.
Kon li mbokk yi indi lu am am solo la. Sëñ Fallou moom sëñ Tahir njëkk cee leeral, dugg ci xidma, leeral ñu luy baatub xidma ba du jar ñu ci jaaraat. Sëriñ Abdou Lahad Bousso moom it am na lu mu indi ci njariñ yi, mel na ne buñ gënee xuus tuuti danañu ci gën a baaxee lu am am solo. Ndax njariñ yi liggéeyal sëñ Tuubaa lim ci wax du am mbindum kese, waaye dañ cee teg suñu bët, ñu ne ñu diw lii la am te liggéeyal sëñ Tuubaa ko may. Ñu teg ci seen bët bu baax, suñu bët bu baax. Xam naa dañuy joxe kàddu gi rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor Souran Kennal. Xam naa kennal gi dama jotoo koo leeral, xam naa xanaa bu ñu dellusiwaatee su ko defee sëñ Fallou.
Sëñ Fall moom sëñ Tahir, xam naa dañuy dellusiwaat ci yow. Nga wax ñu ndax fi Cheikh Abdou Lahad bàyyee ak Serigne Mor Sourang mu wone nañ ne kon di ci njëriñal liggéeyal sëñ Touba, waaye nag sëñ Touba dafa wax na nag sax ci di ma liggéeyal. Waaw.
Waaw, jërëjëf. Di dellu di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar. Sëñ Abdou Lahad Bousso ak sëñ Mor Sourang. Te lépp di kàddu yu aw yoon, kàddu yu tegu. Xëy na fi may dikkee du sori foofu. Mooy liggéey Sëñ Tuubaa ci boppam. Njariñ li daanaka da ngay xool di ko gis, matu jërul waxtaane, da ngay xool rek. Mën naa ci joxe misaal mu gàtt. Yàlla ba mu bindee aadama, ba muy wax malayka yi ñu sujjootal ko, lan la ko lay taayale? Ba muy wax Iblis ci loolu di nurub xuloo, lan moo tee nga sujjootal kii nga xam ne maa ko bind ci sama loxo? Kon Yàlla dafa fonk doomu aadama, lim bind ci loxoom. Kon xëy na am na teraanga jum ko defal joo xam ne ñeneen ñemuñu ko. Te teraanga jooji saa yoo xoolee nit gis ko ci, moo xam ci li muy rey di jëfandikoo la, moo xam ci li muy sol la, lépp saa loo xool rek gis lu Yàlla terale doomu aadama walif ay yeneen mbindeef. Kon Yàlla fonk na ko. Nit nag bu nit kese laa wax, bu defaree dara te fonk ko lool, dees na mën a natt ci moom ak bëggam fu ci lii toll. Boo fàttalikoo jamonoy gone, ñu bari jaar nañ ci, mbaa sax ñëpp ci jaar jamonoy gone, waaye lii may bëgg a wax ñu bari jaar nañ ci. Muy jël sab tànk def ko ci suuf su tooy, tabax ko ci kawam ba mu noppi nga tudde ko néegu mbott. Néegu mbott boobu bu nit ñëwee ba tolloog moom, daa ci joggi ab tànk mu tasaaroo, xool réaction gone googu ci yow, ndax loolu da koo liggéey ci loxoom kepp. Xoolal nit nag bu tabaxoon kër wala immeuble wala lu mën di doon ba noppi ca, nga daal di gaare oto yu mag yi ñuy daaneel yu toll noonu, ñëw daaneel ko, taxaw di ko xool ba xam lan lay réactionné. Kon nag ginnaaw nit moo fonke noonu alalam, waxuma la nag ka leen bind te déclaré na damaa fonk doomu aadama. Kon kii teral doomu aadama bi ngir jëmmi suñu borom, kon la koy xaar moom lu ñuy xool di ko gis la. Boo xoolee ci sëriñ bi ak ñi mu àndaloon, li tax ma ne da ngay xool di gis nii rek, mooy sëriñ bi bi mu ñëwee la gënoon a jàmp, la gënoon a jàmp jamono jooju ci liggéeyal yonent bi, ndax moom li mu def lépp dara mënu cee ñàkk. Waaye la gënoon a jàmp ci liggéey bi jamono jooja mooy yëkkatiwaat xalaati nit ñi bañ mën a tal ak jaamu Yàlla. Ndax booba jamono ji xawoon naa doy waar, ndax Yàlla bi mu bindee àdduna ñaari yëf rek ñoo am, muy lu baax ak lu bon. Ñii ko di ko tuddee lu leer ak lëndëm, bari na ay tur. Lu baax ak lu bon, lu baax la Yàlla day yebal ñu cay nekk di ko sàmm, lu bon la Iblis di fàkk ñu di yebal ñu koy sàmm tey jéem a fay lu baax la. Kon nit ñooña nga xam ne dañoo am doole, xam ne shayaatiinul ins am na, seytaane soo xam ne nit la. Li tax mu garaaw nag mooy seytaane yi jinne moom saa yoo jàngee ayatul kursi yu mën na laa abal, waaye seytaane yi nit moom da ngay jàng ayatul kursi mu firil la ko di la xool. Loolu tax mu yéeme. Seytaane yi nga xam ne ay nit lañ nag, jëmmi nit la ñuy doon di xeex leeru Yàlla gi ak fu mu mën di nekk. Kon li gën a jàmp mooy sëriñ bi bu ñëwee mu fexe ba nit ñi tala jaamu Yàlla, ndax boobu taluñu ko woon. Yàlla it bi mu bindee doomu aadama yi, yebal ñëpp ñu jaamu ko wutal si ko, benn lumière rek la niit ci seen kaw, mu jógee ci suñu borom. Képp ku dem ca moom it foofa ngay jaar, benn yoon képp la. Yeneen yoon yii nuru ay yoon ci wet gi, Iblis a koy fàkk ngir xëcc nit ñi di leen dugal ci lëndëm gi, ndax fa mu jëm la bëggut a wéet. Leer googu yi nga xam ne mooy benn projecteur bi jógee ci suñu borom, fenn rek lay niit jamono ju ne. Leer boobu nag képp ku sóobu ci yoonu Yàlla ci ngay niitu. Sëriñ bi bi mu ñëwee nag lim njëkk a déclaré mooy ku sóobu ak noo sóoboo man maa lay niital. Bi ka sa altu maliki kaw niya nuura saliki wasan jisaabin naasiki bi man jalaa wal mubhami. Wasan jisaabin, loolu dafa am tuuti kii mooy ki sóobu, ki nga xam ne moo seet ba ne damaa bëgg dem ci Yàlla dem sóobu ji, ak ki nga xam ne Yàllaa ko yéenee daraja tam yambare mu di ko ñod di jëme ko ci boppam. Ñaar yëpp day am. Ki muy ñod di jëme boppam dañ koy tudde jalaal, Te sëñ bi day wax ne jalaal yi bi maa lii baana fii ama jey sa sin ak jalaalam yu bari yooyu. Day tàng jër, day metti. Bu dee koo xam ne comprendre mën naa salit, mën naa def lu ne, fekk Yàllaa ko yéene dara te moom mu yaafus, mu di ko xëcc jëme ci boppam. Am koo xam ne moom daa gis la yàllay maye mu jug di ko wuti. Ñaar ñii nag la sëñ bi wax ne kum ci doon loo am ci Yàlla man maa la koy niital.
Ndeysaan.
Ndax li ma liggéeyal Yàlla, jaare ko ci Alxuraan, jaare ko ci lislaam, jaare ko ci yëpp, tax na képp koo xam ne am nga dara ci Yàlla wala nga am dara ci bëggu yonent bi, faaw nga bëgg ma. Soo ma bëggul rek li ngay wax amul. Bihi yuhibbu nii labib yatlubu xayral laqami. Xayral laqami nag mooy lislaam. La ko Yàlla fayee nag weesuwul mbooleem yim daan liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yooyu ñu lim, Yàlla da koo yëkkatiwaat may ko ko. Loolu nag aw meññit la ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Mbooleem mi Sëñ Tuubaa yi muy déclaré ne Yàlla may na ko, te ñun ñu gis ne da ci doon liggéeyal Yàlla, muy alquran ba ci lislaam. Nusia lil islaama inda xurbati la dal jasairi muniiru turbati. Lépp loo xamee si ni rek tasawuf mi ngi koy tuddeeg leer te muy lu jëm ci Yàlla, mu ciy liggéeyal yonent bi, Yàlla mujj ko yëkkati teg ci loxoom may ko ko. Kon ñun liñ mën a jàngate foofu mooy buñ jugee di liggéeyal yonent bi, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te koy liggéeyal ca lam bëgg, nañ am njortu ci ne lañ bëgg mu defal ñu ko rek, nañ ko nekkal ca lool. Te lam gënoon a bëgg nag weesuwul nit ki yëkkati niveau am ba mën a jaamu Yàlla ba doon nitu qualité. Tëgg ay procès muy ni mu bëgg ab dëkkam mel ko, ni mu bëgg aw nitam mel ko, ak ni mu bëgg ñu doxe ko.
Waaw. Aw nitam mel ko.
Ñett yooyu nag ñu fexe ba di ko doxe, fexe ba nit ñi di ko doxe. Xëy na bu fekkoon dañ ci xuus sax, loolu moo tax a jóg mbooloo mii ngay seen, muy di fexe ba ñun niñ gisee ne noonu la sëriñ bi bëgg ku ko mel, ñu fexe ba nit ñi jéem caa nekk, ndax moo ñu amal njariñ.
Mbooloo mi. Jëm caa nekk.
Te jamono jii nag la gën a yomb. Bu njëkk sëriñ bi ku ne xam na ne amul woon jot ci saahir, amu ko woon ci baatin. Ñàkk jot saahir gi leer na, ñàkk jot ci baatin gee gën a leer. Te li lu tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa, lu tasaare wooteem bi, ab murit lay defar, benn murit ba noppi ci moom, kooku di nitu qualité koo xam ne bu demee ab dëkk lay indi, ab dëkk lay defaraat moom.
Waaw.
Loolu mooy wane ne niitu na ci leer gi ba sarse ci dem sarse ñeneen indi. Loolu mooy taxawaayu murit bu bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal, moom na defaru ba noppi. Li Sëriñ Basiiru di wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu liggéeyal yonent bi, li mu njëkk a def mooy da ko liggéeyal ci jëmmam, maanaam ba defaru moom. Aslaxta xaali bilarti xaali.
Bi
Kon li ci des mooy biix di ayaali bilaa bukaay. Mooy li ci des mooy na sëñ bi jaar méthode ba mu jaaroon defar boppam ba mën a indi ñeneen defar leen. Yow it boo bëggee liggéey Sëriñ Tuubaa, fexeel ba defaru yow ci sa bopp. Boo ci noppee nag, koo mën a defar nga defar te xam ne yow ab ambassadeur nga ci sëriñ bi.
Ku mën a defar nga defar.
Donte léegi nag yomb naa def lool, ndax foo dem ci dëkk yi
Murit bu ne daal exemple la war doon.
ak ambassadeur, ndax fi mu ne foo dem ci dëkk yi am na ay murid yu fa nekk, am na fu ñuy daje, am na kër gu ñuy moomale Sëriñ Tuubaa, te dana am représentant xalif général di murid.
Waaw.
Te représentant xalif général di murid mooy kiy représenté Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Kon kiy représenté Sëriñ Tuubaa maanaam daa war a yëg boobu responsabilité ne man ki may représenté ci lan la nekkoon. Ku bëgg a xam Sëriñ Tuubaa ci man lay ñëw, kon nan laa war a mel. Kon murid bu ne bu toogaalee loolu rek, damaa jàpp ne liggéey bépp dana jag. Te ñuy natt ci nattuwaay bii rek, muy yow boo bëggee xam ba xam li nga nekk baax na am déet, ndax Sëriñ Tuubaa gërëm na ko am déet, da ngay xool ne man nii ma mel bu ko murid yëpp meloon lu ñuy wax yoon.
Dana jag.
Bu fekkee ne lépp gongo nga xam ne yaa ngi ca yoon. Bu fekkee ne maara dee taali nag nga defarwaat rek.
Kon daal murit bu ne mën naa doon nattukaay ci boppam.
Mën naa moom moo war a natt boppam, xayma sa bopp.
Moo war a natt boppam daal.
Waaw, bu ko defee buñ kii foofu ñu bañ a guddal la ci kàddu.
Est-ce que tubaarkàlla. Waaw, macha allah, jërëjëf sëñ Fallou. Moom day xam naa ma moom waxtaan bi laaj nag dégg bu baax nag. Waaw, waaye nag moom leer na naññ nag, ndax lépp leer na, wax dëgg leer na naññ. Moom wan nga ñu nañu daal dëgg-dëgg murit dafa am nu mu war a mel. Ndax ni nga ko waxee, murit bu nekk ambassadeur la war a doon. Maanaam tey damay faral di wax saa su ne ne kenn ku ne ci noonu nit war na, maanaam képp koo xam ne daal bu ñuy nawee yoon wi, bu ñuy naw lenn yoon wi di ko jaare ci yow, war ngaa sant Yàlla. Waaye képp koo xam bu ñuy ŋàññi dara yoon wi di ko jaare ci yow, war ngaa tiit sa bopp. Waaw, kon loolu dafa jar moytu bu baax a baax. Yéen nag yéen a ngi ci liggéey liggéey bu am solo, surtout ci waxtaanee ku tedd ki, ndax gis nañ kii ni muy demee chaque jour, waxtaan yi, thèmes yi, borom xam-xam yi, macha allah. Te itam gis nañ ne itam lu ñuy bàyyi xel la, te mbooloo ngi ci biir, te mbooloo moomu su fekkee ne dégg nañ leen, gëm naa ne Maanaam ñooñu moom ak defaroo ngi ci ñoom moom. Te itam ñooñu it kenn ku ne ci ñoom mën naa dem am beneen groupe boo xam ne moo ko ubbi wala mu bokk ci mbooloo nekk ci itam, moom it mu defar leen comme lam jëlee fee loolu lay indi fee. Su ko defee bu yàggee lépp mën naa jag. Xam naa dinañ dikkaat nag ci tamit groupe yu mel noonu ni nga xam ne ndax ni ñu ciy liggéey la sëñ beeg nangam noonu itam nga gis ñoo xam ni itam ñoom beneen safaan moo ne. Xam naa loolu moom après damay dikkaat ci, bu ma dikkaatee sëñ Mor du ñàkk lu mu ci yaatal, wala sëñ imam sax xam naa ne ndax ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne dañuy saytu, waaw, dañuy saytu yu mel noonu. Ndax imam moom fi ma moom dégg naa daje nañ fu bëri, donte ne sëñ Mor sax xam naa ne ci waxtaane ku tedd ki lañ daje, waaye imam moom daje nañ fu bëri, moom daje nañ ci ñett xaw ma ñeent ba ma jumul. Waaw, ndax ñàkkut nag moom njàngat moom ci mën a def bu ñu dellusiwaatee. Sëñ Fallou, dañuy di dikk nga sof ci fi nga bàyyee woon, muy ni sëñ Touba doon liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñàkkut nag loo jotaay bu yaatu boo ci ubbi woon, te bëggoon nañ nag nga sof foofa balaa ñoo dikk Cheikh Abdou Lahad.
Dafa mel ni nag waxtaan wi ni ma ko gisee nii, waxuma nag ne daawuñu waxtaanee Sëñ Tuubaa moom, waaye fi mu toll nii moom ñu ngi koy waxtaanee.
Ñu ngi koy waxtaanee.
Fi mu ne nii moom ñu ngi koy waxtaanee. Li tax mooy xam nga sëñ bi dafa yaatu yaatuwaay boo xam ne saa yoo laalee lu baax rek da nga koy daal di laal, ndax moom ni mu koy waxee, suñu boroom dafay bind ay jaamu Yàlla, maanaam mel na lu ko codé, nga xam daa am ñoo xam du leen ko wax. Waaye sëñ bi moom nee na li ñuy wax brûler ay étapes, maanaam dafa jaarwaay yoo xam ne yu bari jaaru fa. Li tax jaaru fa mooy li ñu war a def dafa leer ci moom. Li ñu war a def dafa leer ci moom, nga xam ne day jug rek dem def ji ko. Loolu mi ngi nekk ci xasida bu may yuti rasula faqad ataa Allah, moom mooy midaadi wa aqlaami tawaali ilaahi bu'da sayri bi jaahi. Li tax ma ne nag li ñu war a def da ko Yàlla da ko wax mooy wali baana xayru saayi ba'da ishtibaahihi. Loolu kon da cee bokk nag liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme foofu lay sosee wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko fi andi woon moo fi indiwaat sëñ bi rek, mooy benn suñ boroom dafa fas yéenee feesal aljana. Sawar nag moom man lijjantiwuma ko, waaye aljana moom suñ boroom fas yéene na koo feesal, te ay jëfi nit du fa mën a yóbbu nit, maanaam yërmandeem rek. Yërmande gi nag yërmandeeg raccourci la, li ñuy wax raccourci, maanaam dafay am yoon wu gudd, waaye da ngay maanaam sa téléphone bi am na yenn application yi ngay gën a soxla, da nga koy def ci li ñuy wax fond d'écran, nga xam ne da ngay tàyyee dugg ca biir.
Waaw, ca menu ba yooyu.
Loolu mooy raccourci. Raccourci bi nag mooy andi nit ñoo xam ne wala koo xam ne ci leen nit ñi di xettali koo jaaree ko ci ay jàngaleem. Ndax ni ma ko waxee léegi, sëñ borom sëñ bi dafa wax ne bi muy door a door ci xasida ak Hamad Suleyma, damay bañ a wax bayit bi di ko di ki ci juum, waaye am na fu muy waxee ne dafa fas yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tolloo Kaab ak Hassan. Bi mu demee ci géej gi ba war a dellusiwaat ba nekk, def naa Lambaréné la mujj nekk, mu wax fa ne Yàlla sunu borom maa ngi lay jébbal sama bopp ngir jëmmi ki nga xam ne liggéeyal naa ko ba mujj mel ne Kaab ak Hassan. Wajjahtu wajhi ilayka al yawma dha qidamin liman gadawtu lahu Kaaban wa Hassana. Kon foofu la tàmbalee, maanaam mooy fas yéene yaxal njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaxal njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tàmbalee ci ni ma ko waxee léegi, Mbàkke Kajoor la tàmbalee ne képp koo xam ne jàng moo la fa andi woon, jàng rek mën ngaa dem foo jàngee ji, waaye ku bëgg li ñu bëgg mën ngaa ñu topp ci topp ñun. Bëgg li mu bëgg nag, rabbi asxaabaka bil himmati la wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu kon mooy ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi tàmbalee foofu. Mi ngi tàmbalee fan? Mooy tàmbalee nit ki. Sëñ Daam Abdourahman Lo nett nañ xisa bu mu waxee ne sëñ mu koy wax sëñ Saaliw mu sëñ Tuubaa, ne ko sa waajur ñett rek ñoo ko fekk si woon. Ñetti nit, ñetti xeetu nit. Ku njëkk ki mooy koo xam ne dafa yor ab bool bu deful dara, mu def ci dara. Wala koo xam ne def na ab bool, yor na ab bool waaye bool bi def na dara, mu feesal ko. Koo xam ne nag bool bi def na fees na dell waaye daa fees ak lu baaxut, mu dindi ko def ci lu baax. Loolu mooy dëgg-dëgg xidma, loolu mooy dëgg-dëgg liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy fexe ba jullit yi nga xam ne yonent bi la ñuy seedee seen njëbbal ci Yàlla, nga fexe bañ tegu ci yoon. Foofu la xidma bi tàmbalee.
Ni ko Sëñ Fallu waxee léegi, liggéeyal ko sa bopp mooy tàmbale ko ci tawxiid ju wér. Sunu boroom da ngay xam ne sunu boroom la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëb sëriñ da ngay xam ne sëb sëriñ la, ka ca gën mooy Cheikhul Khadim. Ko léegi nag tàmbalee ko foofu di yar nit ñi, di leen tarbiya ba Yàlla dogal li muy dogal ci moom, gàllankoor am ko, gàllankoor dal ko. Li tax liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal gi mu daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am solo mooy bi mu demee ci géej gi, yëf yi tasaaroo wut. Bi mu demee dafa mel ne dafa dem ci géej gi, nit ñi gën koo gëm, nit ñi gën a tegu ci yoon. Rawatina sax bi mu ñibbisee nit ñi gën koo gëm. Ndax xam nga li xaw a doy waar mooy xamees na nit ku ñu jàpp, nit ñi di ko seeti, waaye nag yóbbu ko foo xam ne xamuñu ci lu mu nekk. Bari na ñoo xam ne ba mu jógee Mbàkke Baari lañ ko njëkk, lañ ko mujjee gis, ba mu ñëwaatee Daaru Manaan lañ ko gisaat, te teewul ña nga woon ci yoon wa. Xidma bi li tax mu am solo, dafa am sëñ Masamba Diop Sam. Bu dul sëñ Masamba Diop Sam, am mag la ci mag ñi koo xam ne dañ ne ko sëñ bi génn na àdduna. Booba sëñ baa nga Gabon, ñu ne ko sëñ bi génn na àdduna, mu daal def tarjix, mooy tarajox, mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daal ne alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu nag day xaw doy waar. Sëñ bi génn na àdduna nga naan alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne leen li tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin day mooy moom sëñ bi dafa am fu mu lum fasante woon nañu kóllëre, mooy teg ñu ci yoon. Te teg nañu ci yoon woo xam ne bu doon dëkk bu amee làmp la, gis nañ làmp ba mu ne, moom ko mënoon misaal noonu, bu dee dëkk bu amee làmp la, gis nañ làmp yi ne muy tàkk, te am nañ yaqin ci suñu bopp ne duñ dëpp. Loolu moo waral alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mooy bu fi jógee itam ñun teg nañu ci yoon woo xam ne ala kulli xaal kon mission réussir woon na laataa tubaab bi di ko yóbbu. Te sax ci xasida gi ma wax léegi, dafa mel ne daa nekk ca liggéey booba tamit, ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey ba ca géej ga, ba mu yàgg mu yëg ne daal yëf yi mat na, dafa war a dellu siwaat àggale leneen li nga xam ne àggale wutoon. Mooy lan? Mooy bu njëkk dafa daan tarbiya boo xam ne day am jaxasoo, di leen xiifal, di leen maral, di leen werduloo, di leen julliloo guddi. Boobu moom daa am ñu mu dëkkal. Waaye dafa am beneen tarbiya bu desaat bu gën a gaaw, muy ñoo xam ne dañoo xas a nekk mag ba noppi. Kon foofu mu ñëwaat lijjanti mbir mi. Rabbaytani rabbi fil a'da'i mughtariban hatta ruju'i lil awtaani qad xaana. Léegi nag defar nga ma suñu borom li ñu doon wax, li ñu waxante woon, def naa ci lu bëri ba daal mbir mi mat na. Léegi nag kon ma delluwaat, jot na delluwaat googu nag ci liggéeyal Yonent bi sax, jóge gi mu jógee Yonent bi sax ñëwaat ci liggéeyal Yonent bi sallam, daf ñoo amal njariñ ñun ñëpp. Mooy liggéeyal ko amal nañ njariñ moom sëñ bi, waaye liggéeyal gi mu liggéeyal Yonent bi sallam am na njariñ. Ci benn xasida gi ma waxaat léegi, ci lay ñaanalee ñun: ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami'il xalqi nirana. Saadatana, sëñ bi li tax mu def ko naa nekkul ne da koy mottale aw way rek, déedéet, mottale wu ko aw way rek, da ko bëgg a ñaan. Moo tax liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekkoon ba ñun mu nar ñoo. Kon day mel ne kon liggéeyal gi mu doon liggéeyal Yonent bi sallam, ñun ndekete ci lañ nar a xettali ko. Waxaat ne nag man li rafet ci man tam nëbb wala mu feeñ, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mi ngi ko waxee ci xasida hum fiha xaalidun zinatu zahiri wa batini maa kawni qadiman bihi muttabia. Mooy kon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mooy zahiram, mooy batinam. Ni ma ko waxee léegi nag, ab murit bu ne am murit la, wurta jaawale lenn ak lenn. Sëñ bi moo ñu xamal nañu balaa ngeen a def dara na ngeen ko teg ci xam-xam. Ci loolu la nekkoon moom. Ndax li ci li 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 nga xam li tax sëñ bi neex a topp, wala bo ma neex naa topp, neex a topp gi sax waxul ma ko, waaye jara topp mooy lim lay digal moo la cee jiitu. Du maanaam doo ko gis sax mu koy def, ndax da ko romb bu yàgg.
Da ko dépassé daal.
Doo ko gis mu koy def, da ko romb bu yàgg. Moo tax kon mu jar a topp. Ci lay waxee, ci la waxee ne sama loxo ndeyjoor bi dama ko waral ci moom bor boo xam ne da du denc mukk di feeñal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Yamini alayha daynu qattin yuri sunan shafi'in kafaani doona durrin dawil baxi. Ak itam liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax man ñi ma jàkkaarlool di ay noon fas yéene jàmmaarloo ak man, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na ma ngànnaay.
Ci jawartu tadilu ma thabata lil mushaffa'i aghna yamini an adan wa midfa'i. Kon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa miñ xam di nit ganee àdduna, ci la génnee àdduna itam. Kon léppam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Dafa li waral léppam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy fa ma la waxoon ci tàmbali ba rek, bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne amu ci sago. Loolay waral liggéey bi saa su nekk lu metti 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 day mel ne ci ñun ñi koy seetaan wala ñun ñu koy dégg ci taarix mooy metti. Moom la Sëñ Basiir di wax ni'matun fii tayyi niqma, xewal la goo xam nañ ko laalee ay mettit. Kon sëñ bi daal ci la nekkoon, ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon, jaaree ko ci yor l'islam ju leer nañ, l'islam ju set wecc ju raxul dara. Bu ñu waree julli dañoo war a dañuy julli, bu ñu waree woor dañoo war a woor, suñu waree suñu amee nañu azaka dañoo war a azaka, suñ waree jariñ suñ moroomu jaam te duñ ci seen dara, ñu jariñ suñ moroomu jaam te duñ ci seen dara. Loolu xam naa mooy.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Fall, macha allah, lim leeral am na solo lool. Sëñ Abdou Lahad, bala ñuy dikkaat, leeral nañu dëgg-dëgg ni sëñ Touba doon liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tey tamit leeral na itam ne tamit am murit ni nga xamante ni bii noonu la war a liggéeyee, comme ni nga xamante ni bii noonu la ko sëñ Mor waxee léegi. Di wax ne kon ñun lu des daal damaa defee ne ci ñun la dese. Waaye ñun am nañ kilifa gu mat kilifa goo xam ni lim ñu joxoñ leer na. Xam naa dañoo bëggoon a dikk ci sëñ Cheikh sax, waaye xam naa incha allah dañuy dellusiwaat ci yow sëñ Abdou Lahad. Man njàngat nga mën a def laata sëñ Cheikh Ndiaye di jàpp ni ngir mu ubbil ñu genn xasida gu tënku rek ci maanaam dellu siwaat nu ci mbindum ku tedd ki Cheikhul Khadim. Xam naa buñ dikkatee sëñ Fallou sax du ñàkk yoo xam da ñu koy mën a indil ci mbindum ku tedd ki, maanaam dëgg-dëgg xidma ci li nga xam ne sëñ Touba bind na ko ci loxol boppam. Waaw.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, barka Cheikhul Khadim. Comme ni ko mbokk yu baax yi niñ ko fi ñu jaar rek ñoom ñëpp, nga xam ne sëñ bi mission bi mu amoon mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba moom la daan dàkkantele jëmmam ji. Bari na fu bari fu mu wax ne lu mel ne jaalibatul almaraqib, mu naan yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu. Nga xam ne moom buñ ko waxoon yaay kan, daanaka leeral na boppam, jaamub yàlla ak sax ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko sëñ Mahamadul Fadil waxee. Ñi ki noonu tamit, comme fi ma waxoon rek ci moom liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ko may, ñu nit ñi nga xam ne amuñ droit ñàkk koo liggéeyal ndax moo ko digle. Cheikh Mahamadul Fadil mu Sëñ Taahir juñ na ko léegi ci may yi ko yàlla may ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nit bu ñu ko liggéeyalee danañ xeeñcu as tuut ci may yooyu. Loolu ay exemple yu baree baree bari moom lañ ko moom laa ci mën a jox. Mën naa ne boo xoolee sax da ngay xam ne loolu mënut a ñàkk, ndax sëñ bi am na ay leer dañ naan ay doomam, ñooñu lu nit mën a jariñu jariñu ki nga mën a jox ak loo ko mën a jox, ku ne xam na ne nit moom doom lay gën a bëgg. Ginnaaw sa doom mënut a jariñu ci yow lu dul dalaa liggéeyal, astama keneen, te doom yu baax yépp dañ koo liggéeyal, te liggéey gi ñu ko liggéeyal itam njariñ yim leen amal du nekk leeru sëñ bi rek, waaye liñ ko liggéeyal moo tax. Ku mel Cheikh Amadou Moustapha, jumaay sëñ Bàmba ji nga xam ne moom la leen bàyyeeloon, liggéey na ci liggéey bu rëy nga xam ne yaafusul benn yoon, yokkatul benn yoon. Exemple la wane ne sëñ bi kat pour jariñu ci moom il faut que da nga koy liggéeyal, te lim ko jariñ itam ñëpp teg nañ ci seen bët. Bi mu fi jógee rakkam ju baax ji Cheikh Amadou Fadel moom it nga xam ne moom da daan liggéeyal sëñ bi ci lépp, ci bëgg ko sax da ci daan liggéeyal sëñ bi. Dem na ba naan man jàpp naa ne bëgg Serigne Touba farata la ci jëmmam, te jooy ngir Serigne Touba, tuur ronkoñ ngir Serigne Touba, man Sëñ Fallu farata laa ko def, te loolu jàpp naa ne moom mooy jëriñ baax a baax. Waaye non seulement loolu ci bëgg gi rek, ndax sëñ Mouhamadou Fadil Rafa wax na léegi ne li tax sëñ bi liggéey yonent bi ndax da koo bëgg, kon it bëgg googu tamit doomam yi ñu ngi ñu doon xiir ngir ñu xam ne bokk na ci liñ koy liggéeyale, te lim leen jëriñ itam ñëpp teg nañ seen bët. Ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Amadou Mourtada, Cheikh Saliou, Cheikh Mamadou, Cheikh Abdou Samad, Cheikh borom dër bi, Cheikh Mamadou al
Sëñ Abdoulahi Mbacke
Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, Cheikh Amadou Al Bachir, ñoom ñëpp ci xam-xam lañ ko daan liggéeyal, ci defar jaamu Yàlla yi ak ci dundal li nga xam ne moom la leen fi wàcceeloon. Kon loolu day wane ne ginnaaw doomi boppam yi ñoom ñoo ko doon liggéeyal, asama keneen ko mën di doon muy ñooñu. Boo ñëwee tamit ci mbokkam yu baax yi, muy ñi bokkal wàllum Maam Mor Anta Sali ak ñi bokkal wàllum Soxna Jaara, ñoom it da ngay gis ne nekkul woon dañ koo jege rek tax ñu am luñ am ci moom, muy li ma waxoon, muy payug aajo yi ak ngërëmul suñu boroom li ak raw seeni maas, du ak mbokk lañ ko amee, waaye ci liggéeyal ko lañ ko amee. Boo demee lu mel ne magam ji Cheikh Mamour Diarra borom Saam, nga xam ne am na ci njabootu sëñ bi sax ñoo xam ne moo leen daan jàngal.
Moo leen jàngal, ku ñu mel Cheikh Mouhamadou Fadal.
Mel ne Cheikh Mouhamadou Fadal, nekkul ne dama koo mag rek kon waruma koo topp, waaye xam naa ne pour ma jariñu ci moom du li ma bokk ak moom, waaye dama koy liggéeyal. Te li ko liggéey bi may dem na, wax nañ ne kuñ naan sëñ Modou Ñaaw nettali na ne sëñ bi moo ne ko Cheikh sëñ Mamour Diarra ku ko liggéeyal Yàlla dana la fay, yonente bi fay la, moom mu fay la, manit ma fay la, nga xam ne ñeenti payoor da nga ko am. Te loolu lu ko ko may du ak mbokk rek, waaye lim jaayoon mbokk gi jëndee ko ak taalibe bi di liggéeyal sëñ bi moo ko may. Mas nañ ne mas naa bis wax maam Cheikh Anta ne ko boo demee ne Mamour Diarra ne ko li jaam ñi di bari bari ci àdduna moom rek laa fiy diglu,
ndeysaan.
Te li jaam ñi bari bari tamit ci àdduna Yàlla man rek la fiy diglu, lu ma ko waxut du ko def. Loolu tamit liggéeyal sëñ moo ko may. Kon loolu day wane ne njariñul liggéeyal Serigne Touba feeñ na ci jëmmi sëñ Mamour Diarra jooju. Boo demee ci maam Thierno tamit, nga xam ne lépp sëriñ bi la woon. Ku ne xam na ne bu doon jamono ji doomu baay buñ koy wax, am na yoo xam ne bu ko indee mën nga koo bañ a nangu. Mën nga ne tam kii de sama mag la, lu muy indi dinaa ci am, waaye daa xam ne liggéeyal sëriñ bi moom moo ko may. Te ngërëmul Yàlla yi ma doon wax, sëñ bi bis bind na ko leetar ne ko waxtu woo xam ne sa bët tege na ci araf yi, na la leer na ki bind baat yi gërëm na la ngërëm loo xam ne mer duutu ci aju te dara du ci amaat. Te it mi ngi lay sàkkul ci Yàlla ngërëm moom loo xam ne Yàlla dana la ko may, te boo ñëwee da nga ñee sa bépp maas. Loolu yi maam Thierno dox na digganteem ak sëriñ bi ak wax yu bari yu mu ko may, muy ngërëmal Yàlla li ma doon wax. Kon feeñ na ci jëmmi maam Thierno jooju, sëñ bee ko bindal boppam. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan tamit du rakkam rek, waaye da ko teel a jébbal boppam di ko liggéeyal, ba moo tax lu bari moo ko njëkk am ci yoon wi. Moom lañ njëkk a seexal, moom lañ njëkk a jox ab dëkk. Moo tax Sëñ Musaa Ka naan lu nekk yaa ko njëkk a am ci soo daan, yaa nuy mosal dinu mosal ci ay daan.
Borom Gaawaan.
Moom borom Gaawaan. Te loolu li ko may du dara lu dul liggéeyal sëñ bi. Ba léegi foo ko tudde ñëpp gis njariñ yi nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ko may lim am, waaye nekkul bokk giñ bokk bàyyi rek. Sëriñ Afe rakkam tamit doon ko liggéeyal ci wàllum imaam, nekk Jurbel di jiite. Loolu lépp ba tax Sëñ Musaa Ka naan maam Anta Jaay wàcc nga jur nga yaaram, jurub imaam yow gàllewoo ci maaram. Nga xam ne nekkul ne moom it fu ñu tuddee Sëriñ Afiya Mbàkke ñëpp gis ne Yàlla fay na ko liggéeyal gi nga xam ne doon na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Lu mel ne sëñ Balla Coro moom nga xam ne ci wàllum xëy na dijjanti mbir yi kayit ak interprète yooyu la gënoon nekk sëñ bi, moom it ku ne xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la ko indil ci ay njariñ. Kon nga xam ne mbokki sëñ bi ñëpp nekkul dañoo bokk bàyyi rek moo tax ñu am loolu, waaye liggéeyal dañoo jaay njureel jëndee ko taalibe bi, comme ni ko sëñ Fallu waxee woon.
jaay njureel
Boo demee tamit sëñ Masamba nga xam ne moom tamit liggéeyal Serigne Touba li mu ko may dem na ba nga xam ne bis mën naa ne aal ji dikkal na ko, mu way ay bayit yu doy waar, ndax waykat la woon, ne daxaltu fi xadratil mawla bila xajalin wa qaada li kullama ahwa bila ajali, kullama ahwa bila ajali. Nga xam ne loolu kenn mësu koo wax. Moo tax ku ñuy gam-gam de Serigne Touba dañ lay nax, ndax ginnaaw rakkam kum defar moo dem ba ne dugg naa ci pays suñu borom bi te rusuma ba ma fa duggee, suñu borom wommatal ma lépp lu ma bëgg te loolu dara du ko dindi. Nga xam ne kooku ku toppoon sëriñ bi di ko liggéeyal moom moo dem ba am loolu. Kon damay wax ba tey foofu njariñul liggéeyal Sëriñ Tuubaa dalay àggale ci Yàlla. Loolu tamit mbir mu rëy la. Moo tax Sëriñ Ibrahima Diop almashari doon na ko tagg naan ko in kaana asxara ixwaanal xadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himami. Donte moo nekk ki gën a ndaw ci mbokki Sëriñ Tuubaa yi, waaye yitte moom Sëriñ Masamba bokk na ci yitte ci gën a kawe. Moo tax dundam gépp da koo jeexal ci sëñ bi, waaye li mu ko jural mooy àgg ci pays suñu borom yi te rusu fa, ndax dugg ci pays suñu borom yi yombut, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ko may. Dem na ba naan ko sax laa ayba fiihi Siwa taqwal ilahi wa ixdaamil xadimi bila mannin wala saami. Moom sëñ Ibrahima Diop Masari loolu la wax sëñ Masamba ne ko bu fekkoon benn ayib la am, muy ragal Yàlla, mooy ayib bi sëñ Masamba ak sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te du ci yuqat te du waxaane li ma liggéey bari na. Ginnaaw ñoom nga xam ne ñoo bokk ak moom baay, te li mu wax fii rek Sénégal mën naa ne koo xam ne sa mbokk dañ koo fal ci dara, yow da ngay jàpp ne da ngaa tekki, ndax xam nga ne mbir mi dana ñëw ci yow.
Loolu dafa ne mooy dox.
Mooy dox. Ñoom nag defuñu woon noonu mbir mi, dañ doon liggéeyal sëriñ bi. Te it sëñ Ibrahima Diop Almasari seeral na sëñ Masamba ne ko lawlal xadimu imaamul asri xudwatina lakaana afdala ahlal asri kullihim. Moom sëñ Masamba bu fekkoonte ne sëñ Tuubaa mi nekkul ki nga xam ne mooy xutbub jamono, moom sëñ Masamba dinaa giñ ne moom. Te loolu li ko may mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasiida yi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci
Tubarkalla.
bind xasiida yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ba ci daaj ji nga xam ne ku jàng xasiida tey dana ci am dara ak ñeneen ak ñeneen. Kon mboolem rek Sëriñ Tuubaa yi ñoom it gis nga liñ jaay seenu njureel jëndee ko ak taalibe ak liggéeyal sëriñ bi ak lim leen may. Te doom yi laa jiite.
Ci xasida yooyu sax laa bëggoon, moom laa doon wax sëñ Fallou léegi, li nga xam ne sëñ bind na ko ci loxol boppam, naka lañ ci mën a liggéeyale sëriñ, naka lañ ko ci mën a liggéeyale moom, maanaam lu ñuy liggéeyale sëñ Tuubaa ci xasida yi sax, loolu laa jublu woon léegi pour xam naa ne bu mu dellusiwaatee laaj la ko, waaye du ñàkk da ngay continuer après laata ñuy ñëw ci sëñ Cheikh Ndiaye pour mu indil ñu ay
Loolu sëñ Mamadou Fadel dana ci ñëw. Sëñ bi fi ñu ko mën liggéeyalee bari na lool.
Sëñ Massamba liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ne sëñ Tuubaa ko sant.
bu rëy Moo ko sant, waaye gis nga lim ko jural. Dem ba nga xam ne àgg na ci maqaama yu kawe yi ba rusut ca pays suñu borom dugg fa yombut de. Dugg fa yombut, rawatina nga dugg fa amoo benn kersa.
Waaw, fi ne nii jamono ji Jamono ji toll na foofu fi ne boo déggee gars yi day mel ne aras moom lu neex a dem la.
Complexe. Ah, sëñ Blaat la mu waxoon rek.
Sëñ am sëñ Blaat neewoon na ma keroog amul waañ amul woon nag.
Sëñ Blaat nee na aras daal bu fa dem ñu ne boo kii daana waat ci suuf rek ñu fekk la.
Waaw, neewoon na ma nag amul waañ amul woon nag.
Amul waañ amul woon tamit amul connexion.
te gars yi Waaw, moom waaw. Te gars yi ah. Neexut a yàgg kay, waaw.
Neexut a yàgg.
Xam naa.
Te kii gis nga li mu wax. Boo jógee ci doomi baayam yooyu tamit, nga daal di wàcc ci ñi ma ko waxee sànq, ñi nga xam ne xëy na ñoo bokk soxna Jaara. Muy lu mel ne waa kër sëñ Bousso bi. Ñu mel ne sëñ Seex Bousso, nga xam ne sëñ bi tudd na ko ci ay wayam yu bari, Saadu Tulaab am na fu mu koy misaale, ci ñoom la daan misaal yenn saay. Ñoom it dañoo jaayeen wàllu loolu ñu bokk ak moom, xam ne liggéey mooy jëriñ. Sëñ Mbàkke Bousso nga xam ne fu ne liggéeyal na fi Sëriñ Tuubaa, ànd nañ fu nekk, muñ na lu nekk ngir sëñ bi. Te mënoon naa wax ne kii kat sama doomi ndey la, wala kii maay doomi ndeyam, lu muy joxe il faut danaa ci am. Ba nga xam ne sëñ bi bis wax na ko ne jasaaka xayru jasaa in man baran nasama xatta taxuusa maqaaman qad ala wasama. Suñ borom moom fay na la fay gu rëy, waaye dem na ba fay la ba nga xam ne da nga kawe nga sa mbooleem koo xam ne maasa nga ak moom. Loolu it waxoon naa ko sànq. Kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bokk na ci meññeen mi ngi yem, koo jamonoonteel da nga koy maas ak koo jamononteelul sax yaa koy raw. Boo yemee itam ci rakkam itam, ñoom sëñ Masamba Faati, ñoom sëñ Yaafee Buso, ñoom sëñ Mbàkke Kanni, sëñ Masamba Kanni, sëñ Ibrahima Buso, ñooñ ñëpp tamit dañ daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lu ne. Ba sëñ bi bis mas na leen fekk ñu toog, lam leen faye mu ne leen kuunu asxaabal jannati, nekk leen waa àjjana. Ñu ne tekk, mu ne leen xuulu kunnaahu, nekk nañ waa àjjana. Loolu sëñ bi rek liggéeyal ko moo ko mën a may. Te loolu tamit Buso bi googu nga xam ne bokkoon nañ ak moom wàllum néegum ndey, moom it loolu la leen fayee. Moom daa mën a fay li sëñ Fallu wax, liggéeyal ku ne mën naa am pertement, entreprise day fayit, waaye liggéeyal sëñ Tuubaa mu amul pertement.
Amul pertement.
Da nga dugg àjjana, sa aajo dana faju, te da nga kawe say maas. Te ñett yooyu dong moom la nit bëgg.
Waaw.
Kon boo gisee ñaari kuréel yooyu yëpp, mooy ñi ma wax wala ñett ñi, muy ay doomam, ñi nga xam ne ñoo bokk waajur bu góor ak ñi nga xam ne ñoo bokk waajur bu jigéen ci zahir, ak ñeneen ñi ma tudd ñëpp, parce que waxtaan wi day kon day xaw a gudd ndax mbir mi daa yaatu.
Te defar gi dafa yaatu sax nag.
Defar gi dafa yaatu, te ku ci nekk benn
gis nañ sëñ Daam Abdourahmane Lo ci ñi nga xam ne moo leen dalal, waaw, jàngal leen ci ñi nga xam ni surtout sëñ Modou Moustapha ñoom sëñ Fallou.
ñooñu maa ngi ñëw ci ñoom, Ku ne xam nga Xam foofu ne day feeñ ba tey nan lañ ko mën liggéey sëñ bi.
ba ci sax waaw kenn ku ne waaw.
Sëñ bi maanaam dama naan sëñ Tuubaa daa garaaw. Man loolu laa ko mën a waxee. Amul ku gën a garaaw ko dul moom. Ndax mbir mi daa leer, waaye ku nekk daa am lu mu la féetale. Fi ne bu ñu doon wax ci nan la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ku ne li ma wax fii rek am na mission boo xam ne moom la la joxoon. Ñii ci jumaa ji, ñii ci alxuraan ji, te lépp ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñii ci fexe bañ mën koo tagg, fexe bañ mën a julli ci moom, ma ne salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maati say. Te Yàlla moo ne boo jullee ci moom benn ma julli ci yow fukk, nga julli ci moom fukk, ma julli ci yow téeméer, téeméer junni. Kon loolu sëñ bi yombal ñu nan la ñuy jullee ci Yonent bi, ay Mafaatihul Bichri, ay Jaalibatul Maraaxib, ay lépp comme ni ko sëñ Fallu Rafa waxee. Loolu day wane ne sëñ bi kon dañoo yombal loolu. Waaye mu ñëw ci ñi nga xamante ni tam xëy na ñenn ñi ñoo bokkoon daara ci zahir, nga xam ne ñoom it dañoo xam ne sëñ bi kat Lii am li nga xam ne moom la ñuy amee ci moom, nekkul da ngay doon doomam wala dara am de, waaye ku ñëw mën nga ko am. Muy lan niñ koy liggéeyal. Boo ñëwee ci ku mel ne sëñ Mandumbe, mbokkam la lool, waaye daa jaayoon loolu lépp moom it.
Jege ko.
Lim tarbiyee sëñ bi ak lim nangul sëñ bi, mën naa ne askanu Mbàkke daanaka ñu koy def bariwut.
Mu koy yeggoon na ci soppiwu santam sax, sant boppam Fofana.
Soppiwu santam foofu na.
1900, defe naa su ma juumul, 1800, 1918 bi ñuy liggéey teg xeeru jumaay Njaaréem, 1918 bopp ba 900 ba 1924, diggante boobu jumaa ji tàmbali ba ni mu àgge, Fofana la sant.
Gis nga loolu.
Waaw, ndax nee na day bokk ci taalibe yi ñaqal sëñ Bamba, te kat moom la sëriñ bi sasoon, maanaam mu bokk ci ñi nga xam ne tey lu kilifa joxe ñoom ñoo koy bind.
Te saa su ne muy joxe xaalis bu bari ci jumaa ji téeméer.
Sëñ Balla Fally Dieng yore wàllu seex yi, waaye teewul daf ne moom na bokk ci carnet sëñ Balla Fally Dieng.
Gis nga yooyu. Xam nga ne kooku jaay na lépp lu mu am ba santam ngir jox ko sëñ bi.
Waaw.
Moo tax fay gi ñu ko fay kenn mënu laa wax nu mu toll.
Waaw, bëri la na lool.
Ku mel ne jàmbaar yi Cheikh Ibrahima Fall moom it dem na ba sëñ Mamadou Fadil mas naa wax bis ne àdduna de ñaar laa ci ñee, muy suuf mi ak ni mu mënee muñ ak Cheikh Ibrahima Fall ngir li mu bëgg sëñ bi. Nga xam ne bëggug sëñ bi ci Cheikh Ibrahima moom kenn nattabliwu ko, waaye lim indi itam ci sëñ bi bu mu ñëwee
Dem na ba waxoon na ba may jur samay doom yi, doomi sëñ Bamba ya tax. Waxoon na sëñ Moustapha Fall na ko fu ngeen daje waa kër sëñ Bamba, lu war a taq ci ñoom na leen taq yéen ngeen yóbbu tuuma ñoom ñu set.
moo tax xoolal lim am.
Bu ñu ko waxtu maan ma wax la bu keroog ba gouverneur Victor wootee ca Ndar, kilifa yu bëri teew, gouverneur Victor woote, seex ki mboolem ku fi yoo jiite tariixa woowoon na kilifa ga la fi teewal, Cheikh Mourou Moustapha Mbacké, sëñ Mourou Moustapha Fall la àndal, Baye Ibrahima Mbodj ñu ko wax te fekk na jotaay ba. Gouverneur di génn di nuyoo di joxe loxo ànd ak jabaram, kum jox loxo jabaram jox la loxo. Bi mu egsee ci Cheikh Moustapha Mbacké, sëñ Mourou Moustapha Fall li problème am mooy xam na ne gouverneur dina jox loxo Cheikh Moustapha Mbacké te ndaw si dana ko jox loxo, te bëggut sëñ Mourou Moustapha Mbacké nuy soxna si.
Def dara muy tilimal dara.
Bi sëñ Mourou Moustapha bi gouverneur ne jëyi loxo Cheikh Moustapha Mbacké ba mu nuyu ko, ndaw si ne jëyi loxoom sëñ Mourou Moustapha Fall ko jox loxo nag kii di nuyu jigéen.
Est-ce que gis nga loolu nga xam ne ko kon fexe na ba fànq loolu, te loolu te sax leer na ko ne buñ demoon sëñ Mor Moussa moom du ko jox loxo, ndax sëñ bi yar na leen, jàngal leen jàngal goo xam ne leneen loo xam ne sikkut ci diine ñoom duñ ko def.
Waaw. Waaw, du ko jox loxo. Waaw.
Loolu tamit mbir mu réer, waaye loolu tamit li sëñ Mamadou Moustapha Fall def day wane ne dañ ko maanaam am na lool ak baax ak woyof ak defaru, te xam ne tam ne ndigal li ko Cheikh Ibra Fall joxoon moo tax te sëñ bi neen laa tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fii xalbuli shani. Kon loolu moom moo tax kon daal Cheikh Ibra moom tudd ay mayam ak liggéeyam ak li nga xam ne sëñ bi defal na ko ko, loolu moom buñ ko doon wax fii ba déwén duñ fa jóge.
Du jeex kay.
Bu ñëwee si ñëpp sëñ Daam Abdourahman Lo nga xam ne jàmbaare alxuraan ji, sayyidul xuraan laa koy faral di woowe, moom tamit mook sëñ bi ñoo bokkoon daara ci Maam Mor Anta Sali, waaye bi sëñ bi wootee ci Mbàkke Kajoor laataa loolu xamoon na sëñ bi mooy kan, waaye mu xam ne mën na koo liggéeyal te bu lii li fiy jariñe doonu ne sëñ bi ñu bokkal ay kii rek, waaye mën naa fee jariñoo.
Waaw, sëñ Ndam.
Moom it dem na ba sëñ bi bis bindu ko leetar wax ko wax ju yéeme, xëy na boobu way juróom wu jigéen moom sëñ ndaam dafa génnoon àdduna wala yu mel noonu, waaye sëñ bi daal bind na ko leetar ba wax na ko ne ko sa waajur woowu de yàlla jéggal na ko ginnaaw bi mu faatoo. Lan moo tax mu jéggal ko? Li kaw ni ka muridan saadixan, ndax di nga nekk murid saadix. Kon nekk murid saadix di liggéeyal sëñ bi rek day tax ñu jéggal sa yaay ak saw askan.
Day jégal la lim liggéeyal sëñ Tuubaa ci Alxuraan
Moo rëy, doomi Sëriñ Tuubaa yu bari moo leen jàng ak njabootu Sëriñ Tuubaa ak seex yi sax ba ci sëddi.
ñëpp kay. Waaw, dem ba ci sët yi nag nga xam ne jàngal na la ca tàmbalee ca taaw ba ñëw ba ci sët yi sax, ñi nga xam ne même fekk na jamono booba sax xëy na mu mag gi dikk, waaye da leen di dalal ba pare boole leen ak yeneen sëriñ daara yu leen yeggaleel. Bokk ne sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Modou Aminta, Cheikh Anta Diop ñoo bokk benn bis bu mu leen dalale, bu mu leen jàng.
Waaye gis nga Cheikh Anta Diop, gis nga loolu.
Waaw, ci njaareem.
Kon liggéey boobu ko sëñ bi defoon. Waaye foofu sax li ma ci gën a neex mooy waxu ko rek li kaw ni ko muridan saadixan, waaye dana ko walaw laa zaalika la daxalati naara wala xiyaatu billah. Bu dul woon nekk nga nekk murid saadix, kon sa waajur wii day dugg sa war a, yàlla nañu ci yàlla musal.
Ndeysaan.
Nga xam ne nekk murid rek day tax ñu namm say waajur, sëñ bee ko wax sëñ daam. Dem ba ne ko fal ya'lam baytu ummika, ñoom ñëpp nañ xam ne kat anna kawnaka muridi huwa sababu najaatihim, nekk nga nekk murid saadix mooy sababu seenu mucc. Nga xam ne kon dem na ba sëñ daam non seulement moom lañ fay, waaye mboolem mu taq ci néegub askanu waajuram mu jigéen ñëpp mucc nañ ngir nekk bi mu nekk murid saadix ak liggéey.
Ndeysaan. Mu nekk
Loolu kon day wane ne dara gënul foor, dara gënul am solo nekk murid, rawatina di liggéey sëñ bi.
murid sadiq dem rek.
Sëñ Massamba Diop Sam, sëñ bi wax na ko lu mel noonu ci leetar ne ko maa ngi lay ñaanal yàlla suñu boroom mu gërëm la te gërëm sa mboolem waa famille, waaye an jamihi ayalik. Loolu liggéey gum ko liggéeyal. Waaye foofu xanaa damay joxaat beneen exemple rek, parce que waxoon exemple yi daa bari ci loo xam ne njariñul liggéey la.
Waaw.
Fi ma ciy daaneel rek mooy sëñ Daaru Asan Njaay Moom nga xam ne bis sëñ bi wax na ne sëñ Maam Mor Jaara ak sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor ak sëñ Daaru Asan Njaay, ku leen di jiitu àjjana, loolu looy neex Yàlla la rek mu def ko, waaye du ak loo xam ne nit moo koy def ngir nanguñ nangoo nekk topp ndigal ak nanguñ nangoo jaamu Yàlla, takkuñ dara ñoom ñett ñooñu. Kon loolu moom it day wane ne liggéeyal sëriñ bi moo ko may loolu, te moo ne ci zahir moom mën nañ ne moom ak sëñ bi, waaye ba muy ñëw ci sëñ bi loolu day firndeel li ma waxoon ci ngërëmul Yàlla li ngay am. Daa ñëw ne ko ataytukal yawma dayfan atluban rida rabbil baraaya allati yuxtil maqaamaati. Damaa ñëw ci yow ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Sëñ Daaru Asan Njaay kon xam na ne liggéeyal sëñ bi ak jébbalu ci moom ak li ngërëmul Yàlla da ci am. Kon loolu firndeel na li ma wax ne waxoon naa ne naa jox ay exemple yoo xam ne day wane ne lii duy wax waaye ay feer. Mu ne damay ñëw ngir nekk ci yow gan ngir sàkku ngërëmul Yàlla mi nga xam ne mooy joxe daraja yu kawe yi. Ñaar yooyu kon moo doon wax lépp, kon am na fu ma ko teg, muy kawe say maas ak am ngërëmul Yàlla. Waaye bi mu liggéeyee ba sëñ bi di ko gërëm, jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahil la si min najdihi la xasanu. Suñ borom moom fay na la, gërëm na la gërëm loo xam ne ci daraja yonente bi nga xam ne moom la sëtam tudd xasan, Yàlla dana la fay loolu. Di dem di dem dem ci way ba ci yegg mu ne ko xatta taxuusa lazi tarju wa taxmuluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alamu. Da nga dem ba kawe, maanaam Yàlla da lay fay la lu kawe sa njort, moo xam lu nëbb la wala lu feeñ la. Kon li mu fi indi woon muy di ko sàkko ci muy ngërëmul Yàlla, sëñ bi dem na ko ba war ko ba wax ko ne ko am nga loolu. Sëñ bi moom daa mën a fay, moom da lay fay par force. Dem ba ñàgg mu ne ko faalam bi annaka radin anka muttalabin an jaaka al fawtu min mawlaaka wal mikan. Maanaam na nga xam ne kat man sëñ bi li nga doon wut si man muy ngërëmul Yàlla am nga ko. Kon liggéeyal, kon ku bëgg ngërëmul Yàlla, Yàlla boole la ci radiyallahu anhum googu, liggéeyalal sëriñ bi rek, meññat moom da nga ko ci am.
Tubarkalla tubarkalla
Dem ba ne ko nag ak texe dana am ci yow, aku kàttan aku dëgëral, te loolu lépp Yàlla dana la ko may ndax liggéeyal nga ma. Kon lii ay exemple la yu ndaw rek, waaye bu ñu doon wax ci mbooleem ñi àndoon ak sëñ bi daal ak ku liggéeyal sëñ bi rek, say may moom feeñ na fii foofu la ñuy
tubarkalla. Ñëpp ñëpp ñëpp, waaw, ñëpp ñëpp feeñ nañ. Macha Allah, jërëjëf, ñëpp feeñ nañ ci la nga ko dale ci njabootu boppam, ay rakki boppam, ba ci sëñ Mor Diarra mi nga xam ni magam ñu bokk lépp, ñëw ba ci cheikh yi ñim defar ak ñëpp, ak kenn ku ne nam liggéey la sëñ Tuubaa ñi ak lam ko fay.
ak lam ko fay.
Waaw, ñii ci njàngale, ñii ci yare, ñii ci tarbiya, xeet yooyu. Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, moom li nga wax am na solo lool. Daf may fàttali rek la ma maa ngi ziar bu baax sëñ Modou Ngom, Baye Modou Ngom bokk ci mag ñi, moom laa yendul tey ndeysaan. 1918 la gane jamono, def na ak sëriñ bi 10 at, defe naa su ma jumul. Ndeysaan mi ngi may fàttali rek keroog bi ko baax ki jógee 1927 ni mu dikkee ci ñoom, donte ne ay ndaw lañ waaye ca lu mu leen fekk. Maa ngi koy ziar bu baax di ñaan mu yàgg fi lool. Tey ñaan itam sama borom yàggal ko bu baax a baax te wéral ko. Magum murit la, mu fekk lu bari ci yoon wi. Baye Ousmane Gueye xasida yi fàttewuñ ko, nekk Thiès, moom itam di koo xam ne kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, moom it sama borom def yàggal ko fi bu baax a baax. Baye Ousmane Gueye xasida bokk ci mag ñi fekke woon, moom itam dund nañu ak sëriñ bi, donte ne tuut tànk lañ waaye teg nañ ko bët. Loolu suñu borom taw feexal na ko ci seen jëmm yi. Moom itam 1919 la gane jamono foofu. Ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi bu baax moom itam te wéral ko bu baax a baax. Waaye di ñaanal sunu wayjur bu baax wax góor gi Abdou Ndiang, ñoo ko njëkk a indi fii ci jotaay bi, moom tam mu fekk lu bari ci maam Cheikh Ibrahima Fall dund ak sëriñ bi. Baye Abdou Ndiang ñu ngi ñaan bu baax sunu borom yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem. Waaw, xam naa dañuy ñëw ci sëñ Cheikh Ndiaye. Su ko defee Cheikh, xam naa du ñàkk rek nga indil ñu lu gàtt, lu tënku rek, ndax xam naa jotaay bi mel na ni tey moom li ñuy wax ku am gën tëraan yi. Ma ne sunu kilifa yi li ñu indi moom xajul sax ci jotaay bi. Xam naa sëñ Mor daf may dimbali ñu am ñu def léegi ñu waral ñu waajalaat beneen ñaareelu jotaayu murit ci waa waxtaane ku tedd ki, groupe waxtaane ku tedd ki Cheikhul Khadim. Xam naa groupe boobu moom fi ne da nga bëri partenaire bu ñu jógee fii moom da nga bëri ñoo kii moom. Xam naa damaa xamul man nag sama classe gi moom ci photo, ñoom ci photo yi rek ci la ñuy dox. Xam naa ñoom dañuy partage, maa ngi leen koy tuubal bu baax nag, maa ngi koy jégalu. Incha allah. Waaw sëñ Cheikh, bismillah, nga barkeelu te nga indil ma eeru Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara nag, sa wayjur bu baax woowu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, barke Sëriñ Asan Ndaw maam Baye Cheikh Ndaw.
Muy yéen.
Wallasi lam ara xayruhu wala araw fi sayn ada wa nawara.
والذي لم ير خيره ولا أراه في سين عداوة ولا محمد صلى علي بسلام وسيلتي له ولي خاد الكلام فرعاني الأكرم تفرحا يدوم بأنني قل وحب وخديم له ختابي وما لدارا ولسوانا وجل خدارا آياتنا على النداء فخلبوا ولسوانا شاخرين انخلبوا. تسليم باق غاد لي ثوابا على الذي أرسني ثوابا على الذي طلب كوني الخديم لو سلام البرية الخديم لمن له كلية عبادة عني ومن خالفني أبدا. ملك الذي ليس له مباهي لي خار ما غاب عن المباهي. ناجاني العليم والخبير وجار للواسع والكبير فلعن الجميل نعم النافع. علاني الملك وهو الرافع ساخ مكاره لمن خلنها مضرتي من يقود المنعا. ملكني الملك والمليك والمالك الذي لا تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء. والوعد لي في رمضان نجزا أجر الذي ما عنده لا ينفد وزل لي وما تراه نفد. خدمة خير العالمين آمدا علي تسليما كريم أمدا. فرعت القلب ونفسي تيبت وبمكاري لخير صعبت. يسر خير العالمين قلمي علي تسليما مسيل الألمي. للمصطفى وجهت ما لي خادا نفعا بلا مدرة فانخادا. هو السفيع وهو سجاع بما سلمي والأوجاع. محمد سلا علي لاو في الآل وسبي وما والاه مع بلائي وما أمرادي. وبرلا تنخاد لي أغرادي. نبينا المختار خير الأنبياء علي تسيما حبيبي ربيا. قتل كليتي في العلن وسري وهو ليغاد ولني. رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أراد تبديلا. رفعت خدمتي إلى الماء سند ولشوانا زاق كل من فند. هو النبي ورسول والخليل هو الحبيب ويكاسر الخليل. تسليم باخ لا يزال سمدا على النبي ورسول أحمد. أبقى سلام الكريم سمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي. أبقى سلام الكريم السمدي. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من الجود يبتدر. ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولجعت الفطرة فوق السوم. جئت بس الخسير شاكرا لك به وقبل لي قطفت لك سن خسيدتي دي سكورا ولم تسل يا مالكي سكورا. أكرمتني إكرام من ما سفعل وكل ما أردت منك انفعل. آتيتني يا ربي من لدنك سكرنا كيمن فرديت عنك. بارك لي يا ربي في عروفي وخيرا وجدت بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم ما خير لي تفسيرا وتكريما. أعطيتني المال القلب أنسى كل ما مدى من الدر ما تسلما. كافأني من ماله كفانات بما لخير ساق كل من جحد. أكرمني بخل ولا وعاد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله المكرم الصمد.
ناجيا به كفاني الكمد وجاري الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير الانسرم أسأله كونتي الخسيدة خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن كلام، على الذي جاء بأحسن كلام. سل وسلم ولتقبل ذا الكلام من على خير سنروفي بما يفوق السنة من معروف لناس من عروف قلد ربا يا من كفاه سال الخرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مساسي الخلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Maam Borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye, doomi sëñ Aliou Ndiaye Maam Diarra, bokkoon ci mag ñi, jàngkat yu mag ci yoonu murit ndeysaan. Ba tey jii sax eeram ndeysaan Mor Massamba Diop ak ñoom ñëpp ndeysaan ci moom la ñuy roy. Mu doonoon koo xam ni itam boo masaana jàng xasida mbaa mu jàng wolof la soxna jaare mu am fu mu la yegg lool, di woon mag ñu miinoon ko lool nag. Suñ borom dogal nag moom itam moom mi rek la fi bàyyi ndeysaan ci doom bu góor. Yàlla na ko fi sama borom yàggal ba li sa waajur yéene woon ci xasida yi yëpp nga yeggale ko. Jërëjëf, di la ñaanal bu baax a baax, di ziar baax mboolem mbokk yi ñu topp. Xam naa dañuy delluwaat ci sëñ Mor Sourang, ñàkkul wenn njàngat mu bëgg a def ci jotaay bi. Xam naa mel na ni nag ñu ngi ci cat li, ndax jotaay moom day toll foofu bu neexee, maanaam buy jeex doo ko yëg, da ngay jekki-jekki rek ndekete jël nga ci yeneeni waxtu. Waaye sëñ Mor, kon su ko defee ñu dellu ci sëñ Mor Sourang, sëñ Mor Sourang kennal, su ko defee mu leeralal ñu rek moom ñàkkul njàngat moo xam ni gis na ko ci jotaay bi laataa ñuy dellusiwaat ci sunu kilifa yu tëdd yi. Sëñ Fall moom na laaj bu ma ko digoon léegi, bëggoon naa moom xam naa ne lu mu gàtt gàtt mu ñëw ci, mooy naka la ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi, maanaam ci mbindum boppam.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh ci njàng mu am solo mi. Jërëjëf sëñ Mamoun. Mel na ne jotaay bi moom wax dëgg Yàlla jotaayu murit dëgg la. Ndaxte ak murit lañ ciy waxtaanee, te it day waxtaan wu xam-xame lool. Loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Leen ci indi tuuti rek ngir tënk ci wër bi nga xam ne ni amoon na léegi. Sëñ Abdou Lahad Bousso daa indi lu am solo, mooy résultat yi nga xam ne moom la ñi doon liggéeyal Serigne Touba am, tàmbalee ko ci njabootu boppam ak ñim bokkal ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi. Sëñ Cheikh Fallou am na lum junjoon ne Serigne Bassirou moo ko waxoon, am na lum junjoon ne Sëñ Bassirou moo ko waxoon ci sëñ Touba ne Serigne bi bi muy liggéeyal yonente bi da koo tàmbalee ci jëmmam, daa defar jëmmam. Sëñ Falloum sëñ Rafa wax na ne sëriñ bi li tax mu neex a topp, maanaam li tax mu jar a topp mooy lu mu digle lu ne da cee jiitu. Loolu moom daana ko wax, daana wax ne man de samay ndigal togg ku xiif la, ku xiif bu la toggalee boo yeexee mu lekk ko bala, lu ma leen digal def naa ko, lu ma leen tere banaa ko. Loolu la daan wax. Kon day mel ne jotaay bi ni nga xam ne ni la ko borom xam-xam yi di doxale, di wax ci xam-xam ci thème bu am solo bi, di ko xóotal di toj ci biir, lu am solo la. Waaye it sëñ Mamoun, lii nii dañ ci santaat Sëriñ Touba, ndax fi mu bawoo jotaay yëpp rek mi ngi bawoo ci xarala yu bees yi nga xam ne tubaab bi créé nañ ko, xëy na dañ ko créé ngir leneen, waaye sëriñ bi moom gi moom jamono ak occupé gi mu occupé lépp luy njariñ, saa su yu mel ni amee rek da nga gis porox ndol boo xam ne des na ko ci mën a liggéeyal ko ci xarala yu bees yooyu nag moo waral jotaay bi tey. Ndax ni nga ko waxee groupe WhatsApp la bu tudd waxtaanee ku tedd ki. Groupe boobu moo mujj soppiku tudd kuréel liggéeyal ku tedd ki. Kuréel ga def ay démarches yu am solo. Sëñ Cheikh Fallou xam naa ne balaa daaneel du ñàkk mu ñëw ci incha allah. Kon loolu rek lañ doon leeralaat, lañ doon jokk ci kàddu yu mujj yi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mor Sourang, indi nga lu am solo macha allah, leeral kuréel gi li sabab si ak ci li ngeen li nga xam ni mooy seen waar wi nga xam ni ci ngeen di liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Te tey mooy sabab tey jotaay bii, sabab xamante yépp rek. Wax dëgg itam ni nga ko waxee, jumtukaay la yoo xam ne ba ko tubaab yi Kii leneen na ko taxoon a jóg, waaye nag Sëñ Tuubaa moom gi moom jamono da cee feeñ bu baax a baax, ndax gis nañ ci ñoo xam jaare nañ ci dugg ci lislaam, gis nañ ci ñoo xam ni itam jaare nañ ci sopp sëriñ bi di ko liggéeyal saa su ne itam, gis nañ ci ñoo xam ne itam jaar nañ ci di joxe ay addiya ci yoon wi, ndax ñun gis nañ loo xam ni saa su ne liggéey yi am ci yoonu murit sëriñ bi di ko santaane, du ay nangami nit ñu dul jeex bitim réew di yónnee seeni addiya ak di dugal seen addiya ci yoon wi, te lépp ci leeral yi ñu leen di leeral ci biir groupe yi moo koy sabab. Sëñ Fallou.
Waaw, bu ko defee ngir tàmbali fi nga mujjee daaneele, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci mbindam. Maanaam moom lim bind, xëy na buñ bëggoon a jukki lu nekk lam ca wax, mën nga cee génne daanaka ab téere bu bari yoo xam ne bu ne bayit bu ne ak la muy wax du bokk. Waaye dañ ciy tànn benn boo xam ne day tënkaat yëpp. Mooy man sanna nii xayra xadimul Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa. La ma ca ñor mooy bi Mustafa. Mooy yow lim bëgg nga liggéeyal ko ca nga koy liggéeyal. Kon ndeke sëriñ bi boo koy liggéeyal lam la tànnal, waaye doo caagi ne sa xelum bopp li nga tànnal sa bopp. Ñi jamonoonteeg moom nag xëy na ñooy am sensu ñëw mu ne la defal nga def, mu ne la bàyyil nga bàyyi, wala nga xool ci ay mbindam. Waaye li yàllay def te digge woon ne walan tajida li sunnatillahi tabdilan, muy li sëriñ bi bëgg nga di ko liggéeyal yow murit bi, bu fekkee ne tegu nga fa nga war a tegu, da ko yenkeewal ci sa xol. Yenkeewal moom la ñuy tuddee loo xam ne daa ñëw ci sam xel tam leer na ne du xelum kese. Boo ko defee gis résultat. Bu boobaa bu ko sëriñ bi tànnee bëgg nga liggéeyal ko ci, da koy def ci sam xel, te boo jugee mu jàppale la ci. Dafa am loolu exemple bi ma ci jël du sori. Daaw kuréel gi bi mu door a sosu, xam ni ko sëñ Mor Sourang waxee léegi, ab groupe WhatsApp rek la woon. Man biñ demee ba ñu sopp di ci waxtaan sëñ bi ba mujj nag ñu ne nañ dem daal nii ñuy wax daal nañ ko pratiquer di ko liggéeyal. Ñu tudd, ñu ne nu ñu tudd, ñu ne duñ fi créer benn slogan, niñ tudd ni ñuy def rek nañ ko tudd mu jeex, liggéeyal ko tedd gi, loolu la ñuy def. Biñ toogee nag di wax lan la ñu war a def, ma ñu am xalaatum ne sëriñ bi daal lim bëgg ku ko def mooy lim tànnal boppam. Te loolu bu fekkee ne wax nañ ko mu daje ci suñ xol yëpp, dañu xam ne lii sëriñ bëgg na ko. Ñu ne nañ xool alxuraan ci, xool xasida yi, xool jaar ay jaar-jaaram. Ndax siira dañuy wax ne li muy jariñ mooy ngir xam ne kii ku existe la, ku am la, mooy taarixal ko. Léegi ñu fexe ba murid yi ñett yooyu ñu di ci gën di sawar. Mooy ñu def benn bis boo xam ne bu ñu àggee ci 4 fan safar, ñu ne nañ woo murid yi ñu xool kan moo ci gën a maîtriser alxuraan ngir firndeel la mu waxoon ne maa ko moom. Ñu jox ko ay neexal ngir sa soññee ko ñi ci des. Xool ñi nga xam ne ñoo mokkal xasaayit, ñu toog wut juróom-ñetti nit ñu toog, kii bayit bu mu tari arafam daanee la bayit wi bay kii foofu lay tàmbalee, kii jàll, kii jàll ba tax ba juróom-ñett ñëpp mat. Ñu jàll ci ñiy jongante ci ñi xam histoire sëriñ bi. Biñ ko defee daaw, ñu dem bit sa rëy lool. Sëñ Ahmadou Mali nga xam ne borom Pastef la, ñëpp ñuy waxtaane ñu ne Sëñ Tuubaa daal bu fekkee moo ñuy liggéeyloo dana ko def. Biñ demee mu daal di sotti, ñu ne nag nañ ko saxal. Far Yàlla dogal ñu am ci ubbiku ba nga xam ne dañoo dem ba biñ ko tàmbalee, bi ñu dem ci kilifa yi, kilifa guñ dem ah 4 fan yi lu tax ngeen tànn ko? Ñu ne ko dafa ñëwandoo ci suñuy xel. Mu ne ñu loolu la liggéeyub Sëñ Tuubaa loolu lay jariñ. Xëy na li ma ci bëggoon a xuus dëgg-dëgg, waxtu wi mooy jat, waaye fi may daaneele mooy ñu xam ne sëriñ bi moom saa yoo koy liggéeyal, baye boo ngay séentu yéeg gi la Yàlla yéegal ci sëriñ bi, faw boo ko bëggee boo ko bëggut. Ndax dañuy nettali ne sëriñ bi mas naa am ku muy firil bayit wu nekk ci midaad yi, muy taribtu bi anni kayisun bintibaahihi wa anni rayyaanun bi asfamiyaahihi. Xam nga asfamiyaahihi leeru suñu borom bi dañ koy tudde ay ndox, di ko tudde ay leer muy may yi rek. Sëriñ bi ne ko man li Yàlla xamal ab jaam du foofu laa xamee, waaye lam xam la ma xamal ba noppi jegeel ma boppam ne ma del def ni di dindi ni may defee di dindi, ba noppi ndoxum boppam mam réservé boppam mu ne ma ñëwal tànk ci naan.
Tubarkalla.
Te loolu li ko may mooy liggéeyal gim liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi
Tubarkalla. Yan kàddu la sëñ bi tàggatoo?
wasallam. Maa ngi santaat bu baax ci plateau bi, wala boog ci jotaay bi, ngir bañ a jëfandikoo baat bële. Di sant ci jotaay bi nga xam ne murite na lool. Di leen gërëmit ci taxaw giñ ko taxawal, di ñaan Yàlla yëkkati télé bi ba mbooleem fi mu teg bëtam ne fa la bëgg àgg ci liggéey Sëñ Tuubaa, mu am ko ci ba kañ ko tudde la tax ñu tudde ko lañ cey séentu ñu am ko ci kawe ak ci ngërëm gu ko Yàlla gërëm ak ngërëm gu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm, ngërëm gu ko Sëñ Tuubaa gërëm ak ngërëm lu ko nit ñi gërëm. Télé bi mel noonu ci turandoom.
Tubarkalla.
Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubarkalla, jërëjëf Mbacke. Sëñ Fallou, waaw, muy tàggatoo.
Macha allah, alhamdulilah. Xam naa nag ci 2 minute rek, maanaam fi mu doon waxee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ma ciy doon kii rek mooy xamle ko, jaare ko ci ay tagg. Léeg-léeg nit ki tagg yi ñu koy tagg ay jikkoom la ñuy wax, ay jikkoom la ñuy wax wala ak njàmbaaram. Li ma ciy jukki ci ay wala ay xarbaaxam, li may jukki ci njàmbaaram rek mooy sëñ bi bi muy nettali xare Badar ci jës bu bi muy agsi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi taxaw ci digg mbooloo mi. Maanaam kon li ni lislaam def ba taxaw, saxaaba yi ci lañ bokk, waaye moom tamit daf doon ànd ak ñoom. Xad xaama xayrul bashari wasta xiyaara sumari ila dawi takaburi kal badri wasta anjumi. Taggaat ko tagg yoo xam ne li am wax na ba àgg ci fu mel ne mawaahibu hadi mujiru nuuri munir xeysu bashiri gens day muskil ni sakin bisul ba muskil ni xaakin wa dini day, ba àgg ci ne rek léegi fala yanbaghi ay yafuuha dhaki bi madin xajibin li gayri samu, ak itam adimum tidaaxan li baxri nada jazilu luha fatanaal rubu.
Tubarkalla.
Waaye li may tëje rek mooy wax ji bëri na lool, ñu ngi jéggalu ci njuumte yi ci bëri lool, di ci sant Yàlla tey ñaan suñu borom nangul ñu te itam defal def ñu ñuy liggéeykati sëñ bi, ndax dara ëpp ko njariñ.
Lépp njariñ la rek.
Kon in uridu illa al islah ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah.
Tubarkalla.
Assalaamu aleykum.
Tubarkalla. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ bi ñoo looy tàggoo? Daa mel ne ñu ngi ci cat di fi ne.
Waaw, wanaa ni muy tàggatoo mooy ñaanal sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool. Tey wax ne rek sëñ bi jëmam wax na ñi aju ci moom ngir njariñul liggéeyal ko li mu am importance bi mu am wala doyo ji mu am. Wax na ñi aju ci moom ñeent lañ. Mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey te duñ jaamu Yàlla. Kooku moom nee na dana dugg àjjana ginnaaw bi ñu ko xisaabee, muy liggéeyal ko donte doo jaamu Yàlla. Ak ki nga xam ne day jaamu Yàlla te du ko liggéeyal, mu ne kooku ci fen wu nëbbu la nekk. Ak ki nga xam ne du jaamu Yàlla du ko liggéeyal, kooku moom ci fen wu leer la nekk te Yàlla dana ko mbugal. Ak ki nga xam ne nag day boole jaamu Yàlla ak liggéeyal ko, kooku dana texe àdduna ak àllaaxira. Kon Yàlla nañ sax ci di ko liggéeyal.
Amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tubarkalla. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso, jërëjëf sëñ Cheikh Fallou Mbacke moom sëñ Tahir mu sëñ Fallou, jërëjëf sëñ Fallou moom sëñ Rafaayil mu sëñ Fallou, jërëjëf itam sëñ Fallou moom, jërëjëf Cheikh Abdou sëriñ Ahmad Mbacke moom Sëriñ Fallou Sonyibu, di ko ziar baax sunu kilifa gu baax googu, di sunu sëriñ, di ko ñuy taxawu sëñ Fallou mu sëñ Sonyibu, di ziar baax sëriñ Salihu ak mboolem ñëpp rek, di ziar beral ziar nag soxna Maam Bousso moom itam di sunu sëriñ moom Badiane Rama Mbaye moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke, di ziar bu baax a baax mboolem kilifa yi fi teew yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, waa groupe bi yëpp daal ñu ngi leen di ziar, mooy waa groupe waxtaane ku tedd ki yëpp. Mel na ne waa Lam Fall it am na ñu leen rax, ñu leen ci rax sëñ imam, waaw, moom itam léeg-léeg ñu daje ci groupe Lam Fall, moom itam ñuy jàmbaar. Xam naa sax du ñàkk incha allah talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall Jazbul Murid ñoom danañ teew bu soobee Yàlla, ñoom itam ñu defee ko comme nii rek, lépp waxtaane ku tedd ki Cheikhul Khadim ak mag ñi. Waaye di sant bu baax a baax mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi yëpp nag, di beral nuyoo ak ziar bu baax a baax ak ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall di yàgg, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ziar bu baax mboolem njabootuk Serigne Touba gi yëpp, di ziar Cheikh Mountakha tey ñaan mu yàgg fi lool te wér, ziar Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bi itam ku tedd ki Cheikh Sidi Mokhtar dénk na ko muy kàddoom ak léppam, ñaan sama borom defal ko ci ndam ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim. Waaye di ñaan itam bis bi ñuy dégmal muy bisu màggalu Serigne Abdou Khadir muy ñetti fan itam xarit, di ñaan ñu yegg si ci jàmm ak salaam. Waaye bisu Cheikh Modou Moustapha Mbacké tamit moom itam ñu ngi koy séentu. Waaye bis bu tedd bi itam di bisu màggalu Touba, mooy bis bi nga xam ni moom benn waaye nee na ci groupe bi dégg naa mun a ku nuyooti bala moo wax ak yow dara Wax ci màggal gi ba noppi. Xam nga murid yi sëñ kennal dañoo xër, nee na ku la woo téléphone sax na wax ci màggal gi ba noppi bala mu wax dara. Waaw, ñu ngi waajal màggal, kon ñu ngi ñaan ak ci jàmm ak salaam ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikhul Khadim. Di ziar bu baax a baax sëñ Moussa Ndiaye, waaye tamit di ziar bu baax a baax Serif cameraman moom sunu Baye Fall bi. Di ziar bu baax a baax sëñ Dame Thioune, waaye Cheikh Anta Niass ñi jàpp ci liggéey bi, waaye di beral nuyu ak ziar sëriñ Aline Thioune, waaye di ziar bu baax sëñ Baydi, sëñ Ibrahima Guèye, sëñ Khadim Ndiaye Kayar, sëriñ Jili Abdou Khadir Samb, sëriñ Aline Badara Ndim, sama nijaay jëriñ sëñ Abdourahmane Ndaw. Di beral ñaan nag sunu yaay fii ci Cité Fadia muy Adja Ndika Ndour, nga xam ne murit la moom tam ku bëgg sëñ Touba, jombut sax xam naa mi ngi ñuy teewlu. Di ziar tamit njaboot gi yëpp, di ñaan sama borom yàggal leen te wéral leen baax. Waa Fadia daal bàyyiwuñ kenn. Xam naa Fadia moom bu ñuy jël nuyoo ak ziar dañ ko teg ci loxol sëñ Jaaji Taar rek, comme moom foofu la dëkk, moom xam naa ne mu tegal ñu ko ci loxol chef de quartier bi ak mboolem ñi ñuy topp ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax, di ñaan li ñuy topp yàlla na ci dajeek ngërëmal Serigne Touba ak tawfeexam. Di dem ak sëriñ bi kon di leen bàyyi ak sëriñ bi. Waaw, bisimilah, xanaa sëriñ bi defal ñu ñaan rek. Bisimilah. Amiin.
لو ذكوري على آياتي عبدا خديما فاس بالعيات. أذكر شكر الذين شربوا من أجبي وللجنان خربوا. هجد آياتا لا برأني باغ من الأمراض وكب من أنكر باهترادي. لو ذكوري على آياتي عبدا خديما فاس بالعيات. أذكر شكر الذين شربوا من أجبي وللجنان خربوا. هجد آيات.